Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Bu ñu nee bac wala BFEM, xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii rek xam ne cabinet Tawfekh ñëwaat na ak i xéewalam. Da ngay def bac wala BFEM, kaay fii ma wax la, ndax xam nga cabinet Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñ borom di ci def barke. Cabinet Tawfekh ubbi waat na ay buntam, yéen ñiy def examen. Waaw waaw, waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bile examen. Examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Cabinet Tawfekh di ci liggéey liggéey bu am solo, sun borom di ci may ndam saa su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM, bëgg ku leen ci ñaanal, jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi: 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22. Serigne Malick Sall ubbi na li si di leen xaar, lim bu néew la soxla. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe cabinet Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm.
Waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex manee su maalim.
Ku yegg si rek féex, ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh ku Yàlla baaxal mayam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, auditeur ak auditrice Diina Ji FM 99.3. Comme niñ koy defee rek saa su ne, mardi bu jot rek 19h jàpp 21h, seen émission bu mag bu ñu dippee Pencum Lasrar. Pencum Lasrar nag, ku ko wax kun rek sa xel dem si El Hadj Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Borom cabinet Tawfekh, ñu ngi lay ziar bu baax, di jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Tawfekh ak taysir, di la jaajëfal bu baax, ndax xam naa màggal gi tamit coono màggal gi ngay si aju. Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Malick.
Ok, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi ñuy déglu ci Diina Ji FM 99.3, waaye itam ñi ñuy seetaan après émission bi ci cabinet Tawfekh TV, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, waaye di jaalaat su xam naa ne sun talaata yi moom dëgg-dëgg moom métti na, muy Serigne Moustapha Guèye. Ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko bi jaay rasul alayhi salaam.
Jërëjëf El Hadj Malick, comme ni nga ko defee rek, ñu ne lam la ñuy jaale umma islamique bi, di jaale ñëpp ñi nga xamante rek ay jullit lañu. Ki nga xamante rek moo fi jógee muy oustaz Moustapha Guèye. Yaakaar naa képp kuy wax ci rajo, surtout oustaz yi nga xamante rek ñi ngi yëngu ci wàllu rajo, xam naa am nañu ko, amal nañu ko njukkal, ndaxte xam naa li ci ëpp ci wàllu rajo moom moo ko initié.
Surtout émission yi jëm ci fatwa.
Macha Allah.
Liggéey na ci lu am solo. Nekkoon na Walfadjri. Bii nag mooy bi mu intéressé, mooy nekk gi mu nekkoon Walfadjri. Am na fu mu nekkoon itam. Waaw, waaye daal Walfadjri daal nekkoon na fi.
Macha Allah, nekkoon na Walfadjri, nekkoon ci dafa mel ni seen national. Yaakaar naa kenn du ko présenté ci mim réew, mooy El Hadj Moustapha Guèye. Macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana bi jaay Moustapha. Waaye nag oustaz, xam naa rek dañuy dellusiwaat rek ci li nga xamante rek mooy émission bu mag bi, muy Pencum Lasrar. Pencum Lasrar nag mu nekk émission boo xam ne macha Allah, ko wax rek da ngay wax jàmbatu askan bi. Ma El Hadj Malick Sall mooy la solution. Ñi nga xamante rek, xam nga El Hadj Malick, dañoo nekk jamono joo xam ne jamono ji askan bi yëpp presque dañoo tawat. Tawat yi nag dafa fréquent, li ci mel ni ay hémorroïdes, li ci mel ni ndoxu siti, faiblesse sexuelle comme ni ñu koy waxee, ay ndaw yi ñoo ko yor. Rawat na tamit li ci mel ni ay ibbeek, ay listixaar ak lépp li nga xamante rek dafa soxal askan bi. Yaakaar naa El Hadj Malick loolu rek moo ko fi teg. Yaakaar naa bu taxutu nag loolu, peut-être mën nañoo wax leneen, mais wax nañ, mën nañu wax ne El Hadj Malick bu ci xëyam ak ci gontam lépp ci askan bi lay xëy, macha Allah, di def li nga xamante, di jéem rek ci li nga xamante mooy leen di permettre, macha Allah, ñi mën a Doxal li nga xam te rek mooy seen jamono ak seen ajo, ndaxte oustaz, xam nga boo wérul doo mën a sax jaamu Yàlla. Kon oustaz
Day doy waar, wérul moom, boo wérul rek day xaw a sant ndaw.
Ok, boo wérul dafay xaw a sant ndaw. Xam naa sama saar gi xam nañ ko, ndaxte fan yi gisoo xawoon nañoo tawat, mais.
Waaw, mais yow nag Junior moo la weer de.
Junior de kilifa la, Junior moom kilifa gu mag a mag a mag la.
Noonu la.
Moom kenn ñemu ko wax dara. El Hadj Malick, waaw, xam naa rek du ñu def, dañuy jéem a rek xam naa dugal publicité bi. Après ñëwaat ci li nga xamante rek mooy wàllum faj beeg ya ci aju, waxtaan bi. Xam nga waxtaan bi nag nit ñi dañ koy laajte lu bare bare ba, ndaxte solo ci nga xamante
Te tey sax dina bëri ay jàngat lool ci biir émission bi, yoo xamante ne bii dund nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu jëflante, incha Allah.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, xam naa certainement dañuy rek dem jëli li nga xamante rek mooy annonce bi. Muy wax rek ci wàllum faj meek yi ci aju lu koy El Hadj Malick di defee. Waaye am na solo, am na solo goo xam ne foo ko natt rek wees na ko, ndax El Hadj Malick moom nu ma koy faral di waxee rek mooy la solution. El Hadj Malick moom xam nga léppam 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 xewal la.
Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué di tradipraticien bu mag, xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc, di ku Yàlla baaxee. Serigne Malick Sall di ku gëstu, ku am xam-xam te nattable wuñu ko. Mu ngi dëkkee Touba Latmingué. Dina faj yi ma lay bëgg a limal: ndoxum siti dana ko faj, hémorroïde bu nëbbu bi ak bu feeñ bi. Yow mi nga xamante ni dangaa am faru rab, muy ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, faiblesse sexuelle, maanaam ku néew kàttan, jigéen ju am jafe-jafe pour am borom kër dina ko faj, ak góor goo xam ne dafa am jafe-jafe ngir am soxna, rawatina yow mi mënul am doom, dawal nga seeti Serigne Malick Sall. Yow mi bëgg bayre wala ubbiku, moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey wala da ngay yëngu ci lu mu mën di doon, yow mi amee wet guy metti wala jafe-jafe ci sa wàllu yaram, waaye yow mi nekk bitim réew te bëgg këyit, këyit tëla lool, maanaam nga bëgg a tukki bitim réew rek, dawal seeti Serigne Malick Sall. Ku cat sonal lool ba loo dugg mu yàq ko, moo ci gaaw lool. Jafe-jafe ci wàllu këyit ak lu mu mënti doon, moo xam da ngay lijjanti këyit ngir bëgg a liggéey, da ngay lijjanti këyit ngir sam njàng, lu jëm ci wàllu examen da ciy ñaan, moo xam baccalauréat wala BFEM. Yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu kër, ci sa wàllu yaram, ci sa wàllu njaboot, wooteel ci numéro yi ma lay bëgg a limal: 77 252 75 53, 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wa 76 257 86 81. Ngeen oote ci numéro yooyu. Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué dinay nekk Dakar Sotrac, station Kër Massar, ci marché bi ngay jëlee oto nga wàcc ci étage bi, nga woote ci numéro yooyu ma la limal. Serigne Malick Sall dana fa bàyyi ay garabam, bayre bu fort moo ci aay. Waaye nag Serigne Malick Sall yemul foofu. Dangaa bëgg listixaar gu leer, Serigne Malick Sall day jël sa numéro, dina la defal listixaar, fanaanoon la, wax la li nekk ci yow biir ak biti. Yow mi yor loxo buy metti wala bëñ buy metti, Serigne Malick Sall dana ko faj ci gratuit. Ku ñàkk liggéey, koo xam ne lu mu dugg mu yàqu, ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam, ay jafe-jafe ci wàllu yaram, nga woote ci numéro yooyu. Serigne Malick Sall di tradipraticien, li muy faj lépp mënuma ko lim. Woote leen ci numéro yooyu, di ngeen ci am yu leer.
Bismillah, xeraw looti leen tey ma xibaar leen di woote kaay leen.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ñu teewlu sur la 99.3. Yaakaar naa déglu ngeen li nga xamante rek jàngoro yi nga xamante El Hadj Malick Sall da koy faj. Bokk na ci li nga mees li ci mel ni hémorroïde, bokk na ci atim li nga li ci mel ni ndoxum siti, faiblesse sexuelle, waaye tamit faru rab bokk na ci, mais tamit ku bëgg soxna ak ki nga xamante rek daa bëgg borom kër ak cat tamit da ciy yëngu ak bayre. Waaye xam naa El Hadj Malick tey moom xam naa dañuy commencé nag ci li nga xamante rek mooy ñi bëgg borom kër ak ñi bëgg soxna, ndax kat dëkk bi surtout soxna yi moom borom kër jafe na leen trop trop. Xam naa oustaz, tey moom foofu la ñuy commencé, ñi nga xamante rek dañoo bëgg borom kër, loo leen ciy dimbale oustaz?
Alhamdulilah Serigne Waly, maa ngi jégalu nag ndaw ko ndaay ci suma soj bi, dama xaw a soj tuuti rek, waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax. Lu jëm ci wàllu borom kër nag moom wax naa ne dafa jara xam, ndax jigéen dina taxaw taxawaayu ñàkk am borom kër, mais li koy waral dafa bari. Xaaji Waly, am na koo xam ne jóge ko na Fii Kaolack, Madina Mbaba, ñëw kër ga. Loolu moo nekkoon jafe-jafeem, maanaam ci jigéen ju taxaw. Te da ngeen dégg lu ni mel ci témoignage yi ci kanam. Jigéen bokk na ci rab da koy gàllankoor ci wàllu relation. Nan la koy gën a def mooy mën na di ko nit di ñëw di wax ak moom, wax ak moom ba déggoo ci ay kàddu, waaye nga dem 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 mu jékki-jékki ñëwatul, wala xuloo lu loo xam ne daanaka solo sa du bari, xuloo boole leen, ngeen jaaree fa am problème, ngeen bàyyante. Am na ko ñëw kër ga bu yàggul dara, nee na moom, yaakaar naa waxoon naa ko sama émission yi weesu, toog na am na ay at yu bari nit mosul mënul ñëwul ne ko dama laa bëgg, nit ñëwul ne ko dama laa bëgg. Léegi nag kooku ba ñëwee, ñun dañ koy xoolal turam li ñuy jël ak turu yaayam. Bu ko defee danañ mën a xam kii gàllankoor bii moo tax mënul am jëkkër, gàllankoor bii moo tax mënul am jëkkër. Bu fekkee ne rab la moom, am nañ ci yoon yoo xam ne incha allahu rabbi xolam dina sedd. Waaye bu fekkee ne luñ def la, masalan nit ki génn na ak nit ki, jafe-jafe am na, bàyyante nañ, nga ne ko yow du ma la jëriñoo, d'accord, waaye kenn du la jëriñoo, yëfi yambar yooyu, loolu am na liñ ciy def. Am na beneen conséquence boo xam ne ñaar ñuy bëggante ñoo ànd ñëw ba kër ga ne ma naa leen defal ñoom ñaar loo xam ne ku ci takkul sa moroom, sa kii du am boroom kër wala kii du am soxna. Ma leen loolu ëpp naa def, ndax famille yi ñoom ñoo d'accordul. Ma ne leen def leen luy tax famille yi d'accord, waaye dafa ma loo xam ne bu ma takkul du ma am jabar, bu ma ko takkul du ma am jabar, waaye mooy bu ma takkul du am jëkkër. Ñu ànd ñëw toog, ma ne leen loolu ma du ma leen ko liggéeyal, ndax conséquences yi ci nekk moo bari. Waaye nag toujours nit ki nga xam ne dafay ñaan Yàlla moom ba mu xool xaalisam, ndax noonu la fi nit di ñëwee it expliqué ma loo xam ne mbirum hôpital la, dama koy yebal hôpital, dañu koy yebal hôpital. Am na koo xam ne moom carrément ñëw na ba kër ga ne ma dama bëgg nga xoole ma sama tension fan la toll. Mu ne ko loolu nag hôpital moo ci mën a xam dara. Yooyu il faut ñu bàyyi ko xel. Ku nekk daal bu nangulee moromam li mu am rek, incha allah liggéey bi dina neex. Waaye tam wax dëgg Yàlla ndam dina am. Waaye tamit sëriñ si itam maa ngi leen di conseiller nañu gën a dawal yërmande. Nit ñëw nga jox ko ay traitement, mu ñëwaat mujj nga dem ba di ko jàndi itam, loolu wax dëgg Yàlla rafetul ci koo xamante ne bi ab sëriñ la, ab fajkat la. Te loolu ñu ngi ma koy jooytu, incha allah rabbi xaaja waale.
Jërëjëf Oustaz Malick Sall, yaakaar naa soxna yi ñuy déglu moom dégg nañu bu baax a baax a baax, ndaxte instant bi kat borom kër dafa jafe-jafe goo xam ne foog nat fu ne wees na ko. Ndax da ngay gis ay soxna yoo xam ne macha allah jël neen âge ay 35 ans wala sax lu ko ëpp, waaye ba léegi léegi rek gisatuñ, gisaguñu kenn koo xam ne rek dafa ne leen dama laa.
Rab la rek, rab la rek. Te rab dafa doon loo xam ne fekk yaa ngi koy boy boyal mu ngi gën a placé wu ci sa yaram. Di la def ngay jékki-jékki di mer te doo xam lu ko waral. Même règle douloureuse bii gars yi ñu ngi coow di coow di coow, mais rab da ci laxasu bu baax a baax. Mais yooyu il faut borom ñëw, képp kuñ ci ñaanal nag am na cangat bi ñu lay jox, am na loo ñu lay jox nga fuddanoo ko ba àndee ak ndogal Yàlla bunt dina feeñ. Waaye nag bu baax bëgg nañu képp ku fëgg bunt bi bala ngaa joxe sa accord nañu ko xool ci tabia yi, ngelaw, suuf, safara, ndox, bu mu ci doon. Bi ñu demee ba xam ne bii ànd na, ñu doog leen a war a mën a boole incha allah rabbi xaaja waale.
Macha allah, jërëjëf El Hadj Malick. Yaakaar naa noonu tamit la mën a nekkee tamit ci góor ñi, ndax tamit da ngay gis ñoo xam ne tamit sama genre gi. Instant bi sax man sax loolu dal na ma, ndaxte maa ngi bëgg instant bi soxna, waaye instant bi Instant bi soxna ak ma jafe-jafe goo xam ne foo ko natt bu ne wës na ko.
Ah ok.
Te yaakaar naa loolu ay problème la yoo xam ne xam naa certainement di ngeen ci am ay solution. Ñooñu tamit oustaz, loo leen di dimbalee ci loolu noonu?
Incha allah, waaw, moom bu ñëwee ñun dañuy waxtaan ba déggoo. Ñun dañoo déglu, nee naa la suñu émission bi moo tax Diine Ji FM Yàlla na suñu borom gën a barkeel. Waaye dañuy déglu bu baax ñu ñuy nekkal. Am na ci ñooñ nag li ñu lay expliquer moom yu bëgg lu yomb la, man loolu du ma ko def. Waaye léegoo léeg nit expliquer loo xamante ni bii da ngay xam ne lii lu normal la. Waaye ñun dañuy waxtaan ba dégg. Tey bu ñu waxtaanee ak moom mu waroon ñoo fay ci exemple 60 000, dañ naan ko jox ñu 30 000 yi, nga téye sa 30 000 yi nga xamante ne bii moom moo des ci ñun. Léegi ñun ñu bindeel ko càngat yi ñu koy bindal, jox ko, defaral ko lépp ba mu gis résultat, door a joxe lu des. Ñun nii la ñuy liggéey xaaj waale. Incha allah rabbi, waaw.
Jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yi am solo yi. Waaye tamit dégg naa sax sa biir wax nga laal li nga xamante rek mooy faru rab.
Xam naa tamit faru rab, faaw nga dikkal si lan mooy faru rab ak tamit naka la ñuy xamee nit ki dafa yor faru rab, wala yéen naka ngeen koy xàmmee, oustaz?
Jërëjëf Hadj Waly, waaye maa ngi jéggalu itam ñi nga xam ne ñoom lañ amoon ci rendez-vous mocc bi. Amoon nañ ci neuf personnes yoo xam ne dañ leen waroon a jël waxtu wi, waaye incha Allah rabbi bu 21 heures jotee rek, ñi nga xamante ne bi dañoo bokk ci rendez-vous mocc bi nañ ma woo ay 21 heures et demi incha Allah. Bu ko defee ñu continuer seen rendez-vous yi, moccal leen incha Allah. Léegi li nga xamante ne bii mooy faru rab ak gelu rab moo am. Nan lay def? Mooy jàpp nit ki muy gént di sëy, nekk ci xeet yu rab di def. Mbaa sax am na rab ni muy soxoree, bu nit ñëwee wax Seynabou ne ko dama laa bëgg, Seynabou nag dama wax santam ndax léegi marié la, waaye Seynabou dama laa bëgg, bu doon Yaasin sax ma wax Yaasin, waaye Yaasin tam ñoom ñëpp marié nañ, moo tax du ma leen tooñ. Waaye bu boobaa yow dama laa bëgg, ngeen wax ba déggoo, waaye incha Allah rabbi bu demee ba dara desul lu dul farata, moom du ñëw. Mbaa nit ñi ñëw ba ci kër gi pour waxtaan ak yow, ki nga xamante ne bii moom lañ gunge pour mu ñëw wax ak yow, bopp bi métti attaqué ko ba mu reculer wala ba mu ragal daw. Mbaa mu gént loola moom rab bi, rabu ndaw si ne la yow bàyyil diw, yow nangam nangam, menacé la ci gént ba nga tiit ragal. Loolu am na xeet yoo xam ne rab da koy def ci nit ki. Am na koo xamante ne bii itam moom kenn dadul ñëw comme ni ma ko waxee, waaye yooyu yëpp xeetu yoon la yoo xamante ne bi rab da koy def. Waaye buñ ci jokkawee ak moom incha Allah, boo joxewaatee numéro yi léegi incha Allah, buñ ci jokkee ñoom danañ ci gën a am ay leeral incha Allah. Waaye yii nag benn du ko wéral lu dul nga jël turu moom ak turu yaayam, nga xool bu baax ba xam kii lan mooy gàllankooram ci loolu incha Allah.
Jërëjëf El Hadj Malick, yaakaar naa déglu neen li nga xamante rek mooy problème koo xam ne daa bëgg am soxna wala koo xam tamit daa bëgg am borom kër. Waaye tamit déglu neen li nga xamante rek mooy faru rab. Yaakaar naa laataa ñoo xuus rek ci débat bi, damay jéem a joxe li nga xamante rek mooy numéro yi: 77 252 75 53, 77 252 75 53, wala 78 330 24 43, 78 330 24 43, wala 70 840 63 26, 70 840 63 26, wala 33 861 45 60, 33 861 45 60, wala 76 257 60 86 81, 76 257 86 81. Oustaz El Hadj Malick Sall, yaakaar naa loolu mooy li nga xamante rek mooy numéro yi nga xamante bi ngeen ci woote, incha Allah di ngeen jot ki nga xamante rek mooy borom cabinet Tawfekh, El Hadj Malick Sall la solution. Waaye xam naa rek El Hadj Malick, certainement dañuy daw rek ab benn xel bu am solo rek, dam rek jëbal li nga xamante rek mooy hémorroïde. Ndaxte hémorroïde, oustaz, ñi may woo di ma wax ne ma xuus ci ak sëñ bi dafa bëri trop trop, ndax chaque instant ñoom bu ñu defee émission pare dañ may wax ne moo luum hémorroïde daal bëgg naa nga gën see xuus ak sëñ bi, bu sëñ bi ñëwee daal gën leen a xuus ci hémorroïde. Kon oustaz, hémorroïde faaw nga gën see yaatal, ndaxte ñi ñuy déglu wax dëgg fa am na ñoo xam ne bëgg na ñoo xam instant bi est-ce que ñoom dañoo yor hémorroïde wala déet.
Jërëjëf Hadj Waly, hémorroïde moom wax dëgg Yàlla ci sama émission bii laa xamee ne ndeke yu hémorroïde mu ngi rey nit ñi, maanaam mu ngi bëri lool ci ñu ko xamante ne bi ñu ngi koy faju. Ñiy oote ci sama numéro bi mënuñoo dugg ci numéro bi, waaye ci 77 bi lañ mën a duggee incha Allah. Hadj Waly, hémorroïde fi muy njëkk a tàmbalee ci nit ki moom mooy ci ndoxum siti, jàpp yaram bi di ko xubal, wala mu jàpp fi nga xamante mooy suufu tànkam xar ko. Àgg na ci jigéen sax da koy dagg karawam comme ni ñu ko waxee, waaye itam di dem ba nga xamante ne bi dafay gàllankoor wàllu bànneexam ci wàllu sëy. Yooyu xeetu hémorroïde la. Am na yuy àgg sax ci mauvaise haleine, nga xam ne Cheikh Niass mii gémmiñam dafay xeeñ, loolu ci xeetu mauvaise haleine la, waaye bu boobaa nag àgg na ci hémorroïde bu nëbbu. Beneen côté bi mooy sax mu jàpp moom Cheikh Niass di ko ballonné loo, di ko ballonné loo, biir bi di ballonné, di yooxu, du am appétit pour lekk. Waaye bu dee Modou Dieng la moom, pour mu sax sëy ak soxnaam sax problème lay doon, ndax lan? Dafay gàllankoor wàllu kàttanam, da koy néewal doole. En même temps boo demee ba nekk picc nag ci biir nit ki génn ci biti mi nga xam ne hémorroïde bu génn lañ koy wax, kooku bu boobaa toog bu yàgg sax problème lay doon. Kon foofu li ñu koy njëkk digal mooy na wëttandiku toog bu yàgg, ndax toog bu yàgg moom da koy gën a yee, te bu mënee di naan ndox lu bëri dafay gën ci moom. Te et puis biir bi dafay yuuxu, biir bi dafay yuuxu, loolu xeeti hémorroïde la. Léegi nag am na ñoo xam ne dañ koy opérer, maanaam picc bi la ñuy dagg. Man fajal naa ko ñoo xam ne picc bi la ñu dagg, la daggoon moom, waaye ba muy am doom la ñëwaat.
Moo tax foofu li ma ci mën a am occasion pour leeral ko mooy hémorroïde kenn du ko dagg. Am na fii ñoo xamante ne bii ñëw nañ kër ga jël traitement yi, waaye dañoo daggoon seen hémorroïde ba seen hémorroïde ñëwaat na. Incha Allah bu ñu koy demee da ngeen déglu témoignage yi. En même temps sax tegaale nañ ci ñaari traitement hémorroïde. Boo gisee sax ñi koy teg itam, maanaam dañoo gis ne feebar boobu moo gën a bari, moo tax ñuy teg hémorroïde, traitement hémorroïde yi. Ndax am na koo xamante ne pour mu génnee 15 000 francs joxe ko dafay doon problème, waaye boo jëlee benn traitement may ko ko, Yàlla mën naa def moom mu gis sax lu koy ñemeloo ba mën a jéem a taaba taaba pour mën a indiwaat benn traitement bu fekkee ne lu yàgg la ci moom. Léegi nag ki nga xam ne am na hémorroïde nag, li ñu koy gën a bàyyiloo xel mooy lépp luy pat na ko bàyyi wala na ko wàññi. Beneen bi tam xaajawaale démb wëññi naa ñaari nit ba ñett, ndax dañuy ñëw bëgg garabu hémorroïde, waaye bu ma ne leen ne da ngeen di tux, ñu ne dañuy tux. Ma gën cee préciser ndax bëgguma wax dëgg Yàlla am na ko xam ne wàkk nguur la bàyyi ko. Xam nga yow tamit jógee ko wàkk nguur ñëw balaat mee nga benn lu ndaw muy galan boobu nga xam ne mooy sa champion ba mënoo koo bàyyi, teelaa jël sa traitement. Wax dëgg Yàlla loolu nag war nañ ko xool. Kon bëgg nañ kuy ñëw na woote téléphone ba pare, bu wootee ñu wax ak moom, bu dee traitement hémorroïde la ñu wax ko li muy bañ ak yu mel noonu. Nga xam ne bu fekkee yow galan bi mënoo koo bàyyi, nga xam ne bu fekkee àgg na foofu nga bañ a ñëw moo gën, ndax déplacé woog naaj wu tàng ñëw ba àgg si ñu la garab gi mën di du faj. Bu fekkee da ngay tuux duñu la ko jox ndax du la faj. Wax dëgg Yàlla ak loxoy nen yi ngay demee di ñibbiwaatee noonu, xaw ma noo koy gisee ndax da ngay mer wala doo mer. Loolu moo may diis lool ba sañoon daal su ma sañoon képp kuy jël si traitement bi daal na ma woo ba ñu déggoo, ba nga xam ne li garab gi bañ dañu koy mën a wax pour moom mu bàyyi ko xel. Moo gën daal déplacé wu ñëw ba pare am nga xaalis, dégg nga ne 15 000 ba pare te yóbboo garab, soo xool daal loo ci yëg laa xool xool xaw ma ko. Moo tax daal maa ngi ñaan képp kuy ñëw rek na oote bañ wax ba déggoo rek incha Allah xaajawaale.
Jërëjëf Oustaz Sall, yaakaar naa tamit wax nga hémorroïde bu feeñ ak bu nëbbu. Waaye tamit Oustaz, xam naa faaw ñuy taxaw ci foofu noonu ci bu feeñ bi ak bu nëbbu bi. Est-ce que ñoom ñoo bokk traitement wala durée bi ñoom ñooy bokk wala déet, hémorroïde bu feeñ bi ak bu nëbbu?
Déedéet, xam nga bu fekkee ne dafay door, dafay nekk ci Cheikh Niass, moom li muy def rek pour le moment mooy ballonné ak xaw a gàllankoor kàttan gi, suufu tànk bi di lakk. Dégg nga, su demee ba ci kanam dafay commencé nag di def yaram bi di xol di mel na luy xolleeku. Dégg nga, am ñoo xamante ne bi dafa am seen partie yuy xesen, dañuy xesen di xesen ba muy génnee ndox, mën na àgg sax ba ci lëndëmal ay bëtam. Yooyu yëpp mu ngi ci benn traitement bi. Léegi le fait que nag nga koy bàyyi noonu di ko bàyyi noonu mooy dem ba jur nag ballonnement, nga xam ne dooleeku na ci biir bi di yooxu pour nga lekk sax. Am na ñu ci gën a bëri ndaw ko ndaa yi, ñoom da lay di couper seen appétit pour lekk, te yooyu yëpp duñ ci bàyyi xel. Am na ko xam ne dafay ndamu sax ne moom day seere, wala moom danaan man de toog naa comme Modou Dieng, toog naa 20 fan deew ma woon ak, wala toog naa 25 deew ma woon ak. Loolu ci xeeti feebar yi la. Loolu moom da ngay xam carrément sax ne lii du ak wér-gu-yaram, ndax di lekk di naan nga mën a toog 25 fan, faw nga dem jël dara pour naan ko pour mën a man pour biir bi mën a daw. Loolu nag du solution. Moo tax fekk mu ngi yàgg ci yaram bi rek, mu ngi def ay effets yoo xamante ni boo ko teelee faj rek incha Allah Yàlla mën na laa dimbale. Léegi xeet boobu nag mooy doon hémorroïde bu nëbb. Léegi nag di def mauvaise haleine, bu dee góor la karaw gi di ruus, wala jigéen karaw gi di ruus, du mën a yar karaw, we pour mu yar ko day doon problème. Loolu xeet la yuy am ci ndoxum siti. Te ndoxum siti garaaw na garaaw boo xamante ne bii maanaam nit ki bu fekkee ne jigéen ki am na ko, bu jaxasoowee ak borom këram, lii tax doom man caa sasu, ndoxum siti bi ak tàngoor wi muy tàng noonu di lakk di jàpp si suufu tànk, nga yëg ni muy lakkee noonu lay gàllankooree daje bi nga daje ak sa borom kër ba dara sosu ci ba nga yaakaar ko. Da ngay jékki-jékki rek nga gis ne ëmb bi dafay yàqu wala yu mel noonu. Yooyu xeet la ci ndoxum siti, waaye ku ci jokkoo ak ñun rek incha Allah rabbi dana ci gis tawfeex. Loolu mooy dem nag ba nag génn nag doon picc. Picc bi am na ñoo xamante ni dafay doon picc boo xam ne dafay fixé wu ci benn bërëb, waaye am na picc boo xam ne ay picc lay doon wër demeekaayu duusu nit ki. Mën naa nekk feneen nag, waaye li gën a bëri mooy demeekaayu duusam bi lay wër. Am na boo xamante ne benn picc bu gudd lay doon comme weenu bëy nga xam ne dafay buccateku, nit ki day jëfandikoo pare da koo raxas ba mu set mu doog koo puusaat mu dugg. Yooyu ci xeeti hémorroïde la, waaye képp ku ci jokkoo ak ñun incha Allah rabbi bu fekkee ne dooy tux Man garanti naa ne bu ànd ak ndogal Yàlla, man dinaa la faj ci hémorroïde boobu, incha Allah rabbi, xaaju waay.
Jërëjëf El Hadj Malick, dégg naa sax nga def benn transition dugg ci li nga xamante rek mooy ndoxu siti. Dafa mel ni ndoxu siti ak hémorroïde, dafa mel ni ñoom ñaar daal dafa mel ni dañoo lié. Xam naa faaw nga tamit xuus ci li nga xamante rek mooy ndoxu siti. Dafa mel ni sax moom bokk na ci liy waral sax hémorroïde. Kon El Hadj Malick, ndoxu siti tamit mooy lan ak nag nga ci jàppale ñi nga xamante rek dal na leen, oustaz?
Ndoxum siti, képp ku ko amul doo am hémorroïde. Tey tam am na ku ma expliqué ci ku ñu demoon, mu naan ko da nga am ndoxum siti ak hémorroïde. Loolu nañ ko bàyyee, maanaam ndoxum siti ak hémorroïde da ngay gën a tiital ki nga xamante moo ñëw ci yow. Ndoxum siti kese moo jur hémorroïde. Boy boyal bi ñu ko boy boyal yii ma la wax moo la koy def ci manifestation, bàyyi woo ci xel, moo dem ba doon hémorroïde nag. Léegi nag boo koy traité, benn traitement bi lay doon. Bu ko defee nga xam ne moom mooy traité ndoxum siti bi, traité hémorroïde bi. Ndax bu ndoxum siti amul rek, moom hémorroïde du am, incha Allah. Xeet yii lay manifesté woo. Ku ci jokkoo ak ñun, incha Allah, bu fekkee ne dooy tux, incha Allah danañ la faj hémorroïde, incha Allah rabbi, waaw.
Jërëjëf El Hadji Malick ci leeral yi nga xamante rek def na ko ci ndoxum siti, boole kook li nga xamante rek mooy hémorroïde. Wax na sax, nee na ndoxum siti ak hémorroïde wala hémorroïde ak ndoxum siti kenn du ko wax, ndaxte siti moom mooy jut li nga xamante rek mooy hémorroïde. Ndax boo waxee da ngaa hémorroïde ak ndoxu siti, peut-être mën ngaa compliquer ki nga xamante rek dafa feebar. Nee ko da ngaa siti rek, di nga xam ne siti nag ci biir siti peut-être mën nañoo wax ne hémorroïde mën na ci juddu. Waaye rek El Hadji Malick, certainement faaw fàttali li nga xamante rek mooy numéro téléphone yi: 77 252 75 53, 77 252 75 53, 78 330 24 43, 330 330 24 43, wala 70 840 63 26, 70 840 63 26, wala 33 861 45 60, 33 861 45 60, wala 76 257 86 81, 76 257 86 81. El Hadj Malick, xam naa nag yéen ñi nga xam rek ñi ngi ñuy teewlu, xam naa numéro yi, incha Allah, bu ñu paree si émission bi rek, bu ngeen ci wootee di ngeen jot ki nga xam te rek mooy El Hadj Malick. Bu ngeen ko tawatee li ngeen xam te rek mooy seen jàngoro, incha Allah dina ci waxtaan ak yéen ba incha Allah ngeen am ci lu kawe seen jotto. El Hadj Malick, certainement dañuy dem rek ci li nga xam te mooy faiblesse sexuelle, ndax comme ni nga koy faral di waxee, dégg naa ko sax ci annonce bi nga ne ay xale yu ndaw ñoom ñooy ñëw di ko faju si.
Dëgg la.
Te kat faiblesse sexuelle kat dañ leen koy gën a ràññees ñi nga xam te rek ñooy mag ñi, ndax dañ leen wax ne kat moom dafa commencé màgge. Waaye nag buñ demee ba ay ndaw di ko faju si, kon nag dañ wax ne problème am na. Problème bi nag mooy lan mooy waral loolu noonu, ndaw ñi lan moo waral ñi am li nga xam te rek mooy faiblesse sexuelle, El Hadj Malick, ak lan mooy faiblesse sexuelle ak lan lay manifestation, lan lay manifesté woo, El Hadj Malick?
Jërëjëf Xaaju Waali. Foofu nag maa ngi ci gën a dénkaat jigéen ñi, nañu góorgóorlu bu baax a baax. Maanaam oto boo daan dugg mu lay yóbbu Kaolack, nga dem ba benn jamono oto ba am problème, fexeel noo naxtaanale ak chauffeur bi. Waaye itam chauffeur bi moom tamit na jéem a def pexe pour oto bi mën a dem, pour mu mën a yóbbu ay client am. Waaye oto bi baaxul, yow oto bi xam nga ne mënul dem fenn, di ñaxtu yenn ñaxtu yi ba am noo koy wax ba mu traumatiser ko, loolu baaxul. Te bu ñu xoolee ci ngor sax dëgg-dëgg, loolu du ànd ngor. Kon maa ngi ciy soññaat jigéen ñi, ñi gën a bàyyi xel bu baax a baax loolu. Waaye itam képp ku mu dalit, bul rëy, bul rëy, ndax am na ku ma ci woo tey téléphone ne ma borom këram kaamilu alxuraan bi lay taafantaloo, te moom xam na ne wérul, te moom su ko joxee solution du ko jëfandikoo. Waaye alxuraan boobu moo la digal ne la soxna si nga bàyyi ci kër gi, moom dafa am àq bu mu am ci yow. Kon nañ ko bàyyi xel. Ñi nga xamante ne bi wéruñu, nañu dem faj ñu. Ki nga xamante ne bi tam ci yow lañ ñëw di nga di leen faj, na nga xool sa diggante ak sa boroom ba noppi, waaye bul xool xaalis bi nga ci bi mu lay jox ba nga wax ko lu dul dëgg. Léegi nag faiblesse sexuelle ni muy manifesté ci moom dafa am ay wuute. Gannaaw bu siti yi yëpp wéyee, am na koo xamante ne bii masturbation moo ko def faiblesse sexuelle, comme Modou Dieng, masturbation moo ko def faiblesse sexuelle. Yooyu xeetu yoon la. Bu fekkee ne moom mu ngi masturbé wu, rab moo ëpp lu mu koy def, rab moo ëpp lu muy def nit ki di masturbation. Pour sax nga xam ne rab moo koy def, yow mii koy def te di déglu, soo ko defee boo paree da ngay waat ne da nga koy bàyyi li dootoo ko defeti. Waaye bu subaa rek nga defaat ko, wala heure bu nekk sa xel nga defaat ko. Bunt yi mu lay njëkk a conseillé nag mooy baaxul ci sa yaram, ndax awra la, te loxo dafa am dangar, te awra amul yax mais saddit la.
Léegi nag bu fekkee nag ne sadit googu yàgg nañ koo def noonu ba sadit boobu dee nag, moom amatul benn solution. Nañ waxante dëgg, xam naa ne Modou Dieng laal na bant, waaye amatul benn solution ndax sadit gi moom moo dee ba noppi. Waaye bu fekkee ne nag yaa ngi xaw a yëg sa bopp tuuti, solution dina am. Kon première chose mooy nit ki da ko war a bàyyi pour sax ma xam ne mu ngi gàllankoor saditam. Heure bu ko defee ci sunu gëstu dafay gis ne moom ci jëmmi boppam awraam dafay def fet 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 fet, di sentir tuuti métit, di sentir tuuti métit. Kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis naa sax ku ma ci doon laaj ci wàllu araam ak dagal, waaye man ci ñu gëm ne dafa araam ci laa bokk, ndax li tax mooy lépp loo xamante ni bii baaxul ci sa wér-gu-yaram rek def ko daganul. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax, waaye képp ko xamante bi dalee na la ci côté boobu, incha Allah Yàlla bu dogalee ñu déggoo, soxal dina sedd. Beneen côté bi nag mooy kii moom dañ kaa takk xala, wala am na ci wujjee yi ci yenn genre yi nit ñi def, maanaam bu sa borom kër ñëwee ci barab sàngam muy fi nga aye, dina man dina liggéey li mu war a liggéey, waaye bu demee sa wujju ba nag yow yaa def loo xamante ne bii sa jëkkër du fa mën a liggéey dara. Bokk na liñ koy def, borom kër bu dox ba ñëw ci këram, ubbi frigoom gis fa ab téere, na ko dindi. Xaajuwaale loolu mu ngi tukkal dëkk bi. Borom kër bu ubbi frigoom gis fa ab téere, luñ la mën a wax ne loolu la du te nekkul luy gàllankoor sa kàttan ci boo demee fële, du loolu. Beneen bi tam mooy nit warul am benn place lié ci kër gi, maanaam paa bi moom wala suñu borom kër moom place bii rek lay toog. Am na lu ñu la fay taajal wala am na lu ñu la fay defal ci xeet yu mel noonu, ci genre camp la, saafara lay doon, dañ koy bind ci sa biddiw lañ koy natt, bind ko, wis ko fi ngay toog. Kooku ku dul moom ñaari biddiw lay boole, fu dul foofu doo fa mën a doon góor carrément. Yooyu nag dañ koy dindi bu baax a baax. Am na ko xamante bi moom xëccoo la, xëccoo la, Modou Dieng ñëw na, Cheikh Niass ñëw na, ah Mahamad Sall ëpp leen sens. Léegi nag ñu jéem a xool nag niñ ko gàllankoore, mais yooyu xeet la yoo xamante bi lu ñuy dindi la ci doomu aadama bi ba mu jeex. Waaye nag bu fekkee nag kii nag moom da ko judduwaale moom, wax dëgg Yàlla moom maa ngi koy conseillé mu sakkanal poosam te xam ne moom kenn mënu koo faj, incha Allah, bu dee judduwaale la, incha Allah rabbi.
Jërëjëf El Hadj Malick, yaakaar naa leeral nga li nga xamante rek mooy faiblesse sexuelle, surtout ñaax nga ñi nga xam rek mooy borom kër yi, ki ci xam ne rek gis na ab téere ci ab frigoom rek na ko dindi. Waaye tamit wax nga tamit problème rab mën na ci bokk, ci mel ni masturbation. Yooyu masturbation nag koo xamul mooy foye sa bopp. Yaakaar naa leer na bu baax a baax. Waaye tamit oustaz, ku wax faiblesse sexuelle, naa faiblesse sexuelle boo ko waxee da nga adresse directement góor ñi, waaye tamit ñàkk am doom tamit xam naa.
Pourtant li tax la, pourtant jigéen danay am faiblesse sexuelle.
Sexuelle, ok.
Ok.
Kon faaw nga leeral ci.
Waaw, parce que jigéen ju am faiblesse sexuelle, ni mu koy xamee mooy buy ànd ak borom këram du bëgg lu dul borom këram gaaw a pare, nga xam ne moom dina yëg bànneex waaye da koy teel a yëg. Léegi la fait que donte jigéen ki nag moo war a njëkk a yëg bànneex ci sëy. Waaw, li normal mooy jigéen ki moo war a njëkk a yëg bànneex ci sëy, waaye bu fekkee ne 2 minutes la, 3 minutes, jigéen ki moom pare ci, moom gënul ci moom, maanaam gënul. Kon moom it am na faiblesse sexuelle, waaye loolu yeneen yoon lañ koy jaar ak moom, yeneen yoon lañ koy jaar ak moom. Pourtant jigéen ki di sëy sax muy métti te mënul ci am bànneex, fekk kanamam moo dul tooy. Yooyu ci xeet la yoo xamante bi ay gàllankoor la, waaye am nañ ci ay solution, incha Allah rabbi xaajowaale.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon yéen ñi teewlu dégg ngeen ko, faiblesse sexuelle jigéen tamit da koy am de même que góor.
Xam naa nag lu reetaan lu la nit toog ne jigéen
am na koy déglu, xam naa peut-être faiblesse sexuelle nag ku ko wax rek affaire faible la ci wàllum sexe. Loolu moom boo wax xam ne wax ci wàllum sëy. Kooku yaakaar naa ndaxte comme niñ koy waxee, sëy góor ak jigéen ñoo koy bokk, ñoo koy ànd xam. Kon tamit jigéen war na mën a am faiblesse sexuelle. Waaw oustaz, directement dañuy dem rek ci wàllum doom, ndaxte tamit oustaz, am na ñoo xam ne tamit sëy nañ ba sonn amuñu doom, tamit dañ leen di buntu xataal ci li nga xam te rek mooy seen fu nga xam te rek foofu la ci sëyee, surtout soxna yi njëkk yegg ci aju càmmeñ yi, dama goro yi dama bëgg am sët nangam ak nangam, ba da ngay xat ci kër gi xata xata xat ba wax dëgg fi Yàlla foo natt problème bi tamit mu weesu ko. Oustaz, tamit ñooñu est-ce que man ngeen si am nga loo xam ne moom ngeen di jàppale ci loolu, oustaz?
Am nañ ci solution, mais xaajuwaali sëy doom da cee nekkul obligation. Dañ koo bëgg nag, dañ koo bëgg ndax teraanga ju rëy la, mooy nga jékki-jékki suñu borom wërsëgalee la doom. Soo xamee njëriñu doom ak.
Bànneexu doom teraanga la ci yow, waaye boo ko xamul nag yow après yaay def leneen, waaye boo ko xamee moom teraanga la ci yow. Waaye nag ki nga xamante ne bii nag amu ko, bu mu tax nga di ko wëyal di ko traumatiser ba da nga ciy dégg sax ay sàcc doom wala di ëmb ëmbulu dem ba xamatoo benn pexe nag nga jéem a xool nag doom joo sàcc, bu ko defee mu jur coow. Yooyu man damaa gis ne fépp fu ñu jàppee jigéen bu doon sàcc xale ñu jàpp ko, man dama jàpp ne ay mbokkam ñëm dëkkal ñooñu la ñu war a téye, ndax ñoom ñooy def ci xel mi sa morom yi jur nañu, xoolal diw barki dem la sëy ëmb na, xoolal li nangam nangam. Yooyu xeet la yoo xamante ne bii penc mi war nañ koo bàyyi. Léegi nag ñaareel ba mooy sëy te doo am doom, lu koy waral. Xaajiwaale am na tabia yoo xamante ne bii képp ku leen boole ci sëy du ñu mos a am doom. Du ma nag wax tabia nangam la wala tabia nangam la, waaye am na tabia yoo xam ne képp ku leen boole ci sëy te jubbanti wuñu ko, wallaahi wal quraan doom du fa mos a am. Waaye nag am ci yeneeni yoon yoo xamante ne bii ci ku góor ki lay doon, ndax ay wallax njaar mooy mën a formé wu pour doon doom. Baatu français bi nag xamuma ko, waaye loolu bu feebulee trop doom du fa am. Te siti bii rek mën na gàllankoor góor ki ci côté boobu pour doom am fa tax dafay doon problème. Moo tax loolu xam-xam la, il faut ñu gëstu ji. Waaye tam maa ngi conseillé ñëpp ne doom moom jarul xuloo, jarul xiix, heure bu ko Yàlla dogalee incha allah rabbi dafay am. Te léegoo léegi nga gis góor gu ne man am naa ay doom ba tàyyi, kon yow yaa amul ay doom, fekk sax problème bi boo demee ba ci biir ci góor ki lay doon. Léegi nag kooku moom bu ñëwee il faut dina dem hôpital, bu fekkee rab raxu ci dara raxu ci, dina dem hôpital bañ xoolal ko bañ ne ko yow mii sa mànniwu dafa néew doole. Bu boobaa am na li ñu koy liggéeyal ay sachet, bu ko jëlee incha allah ba suñu borom dina ko defal satisfaction ca loolu incha allah bi xaajowaale.
Jërëjëf El Hadj Malick, yaakaar naa ñuy déglu teewlu na li nga xamante ne xam nga saas dëkk bi dafa mel ni nag sëy instant bii nii doom moom for force la. Boo ko amul wax dëgg fi Yàlla mën nañoo wax ne presque sax sëy bi moom du am solo. Te nag wax dëgg fi Yàlla man dañoo yaakaar ne sax doom ci sëy moom ak ci ab doom ci sëy bénéfice la ci rek, mais bokkutoon ci contrat bi. Waaye nag ñun dañoo dem ba ne lii kat obligation la, mënul ñàkk ci ab sëy. Ndax sinon
moo tax coow li ngay dégg rek, moo tax coow li ngay dégg rek nga di ko dégg incha allah.
Ndax sinon du neex. Jërëjëf El Hadj Malick, xam naa nag dañuy dem rek déglu ji li nga xamante rek mooy témoignage yi. Après ñëwaat El Hadj Malick ci li nga xamante rek mooy émission bi.
Baax na, mën nga joxe waale numéro yi ba tey, fàttali waale ko.
Waaw, ba léegi rek laataa ñoo dugg ci témoignage yi mën naa dugal tamit numéro yi 76 257 86 81, 76 257 86 81 wala 33 861 45 60, 33 861 45 60 wala 70 840 61 63 26, 70 840 63 26 wala 78 330 24 43, 78 330 24 43 wala 77 252 75 53, 77 252 75 53. Ñu dem déglu ji li nga xamante rek mooy témoignage yi, après ñëwaat ci li nga xamante rek mooy émission bi.
Incha allah.
Sëñ Malick mii li nga xam ci moom mu ñu koy wax, sëñ Malick baax na, bëgg nay nit, bëgg na boppam, bëgg nay mbokkam. Sëñ Malick lu baax rek lañ xam ci moom, dina la digal ne la defal lu baax, waxal lu baax te xaalis jiitalu ko. Sëñ Malick daal yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fayal. Bëgg nañ ko, ñoo ngi koy sopp bu baax a baax a baax nag, ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Man la waykat bi, wax dëgg Yàlla biñ digaalee nga wax ma li nga ma wax nag ma ko waxee noonu laa ko gisee. Maa ngi kontaan ci yow nag. Lii nag moom wax dëgg Yàlla bu ma sañoon sax ñëpp dégg ko, parce que li may wax nii daf maa ñor. Ma kontaan ci lu torop torop torop. Nga defal ma xéwal, defal ma teraanga, ba pare ubbil ma sa bopp, wan ma loo xam ne wax dëgg Yàlla ñaankat bari na, waaye yow li ngay wane jafe na lool ci ñaankat yi. Di kontaan ci yow nag, di wan ne di wax di la wax ne la nag ma defal day dinaa ñëwaat de, dinaa ñëwaat de, parce que dama bëgg mu waaw nam safee daal nga dolli ko mu gën a saf. Kontaan naa lool, borom cabine Tawfekh, borom Lat Mingué. Ñu lay ñaanal nga nekk international, di nga ko doon sax, parce que ki mën li ngay def, waaw Yàlla bàyyi la fekk sa bakkan, noo def di nga yegg fa nga jëm. Ñun gëm nañ ne noo def nga yegg fa nga jëm. Waaw, xam naa nag ñenn ñi nag xam nañ la ñi jëflante ak yow, waaye ku jëflante tuul ak yow tamit maa ngi ñaan mu fexe xam la jëflante ak yow, te xam naa ne du si réccu dara dara dara. Ñun moom si musique la ñuy yëngu, waaye lan ñu si def nang ñu sa def ñun xam nañ ko, ak ba ñu joxee ñun nañ ko defee ak nit ñi nañ nam demee ci nit ñi ñun xam nañ ko. Waaw sëñ Malick, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, li nga mën ren nga mën déwén lu ko raw ci barke sëñ Fallou.
Ma leen di xamal ne Serigne Malick Sall de lépp loo leen wax ci moom rek am na loo leen bàyyi. Waaw, parce que nit la koo xamante ni kenn moom, barke Seexul Xadim, Parce que jamono bu ñu toll nii jamono bu yéeme la. Te Yàlla may na ko loo xamante ni de duggul ci lu dul jaamu Yàlla. Parce que àdduna bu ñu nekk nii mun naa wax yërmande am na mais bëriwul. Parce que am sa xam-xam am ci yërmande ci doomu aadama yi, laa biir ci doomu aadama yi, kooku jagle suñu borom la. Lu Yàlla di wax rek, bëgg a baax taxul baax, Yàlla mooy kiy baaxal. Mais gëm naa ne sëñ Malick lenn rek lañ koy ñaanal, fanu gudd ak wér gi yaram. Man de jaar naa ak moom foo xamante ni ginnaaw Yàlla ak yonent bi, barki Seydina Mohamed, billaahi walaay, parce que àdduna bi dafa am loo xamante ni dafa nekk ba pare. Gis nga amul lu ñu lay fay ngay wax, parce que lu suñ borom wax rek, lépp loo wax àdduna di nga ko waxaat yomal xiyaam bu ñëpp dajee. Pour man àdduna dara jarul nit di wax lu nekkul ci nit. Man de awma temps boobu noonu, waaw, awma temps boobu benn yoon. Li Alxuraan di wax rek, fa amaa man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa anil hawaa fa inna jannata hiyal ma'waa, wa ammaa man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa fa inna jannata hiyal ma'waa. Parce que dafa am loo xamante ni nit ku ko wax rek da koo dund. Man sëñ Malick dafa am fu ma jaar ak man fu yéeme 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 foo xamante ni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, rawatina ki nga xamante ni man lott naa ci war koo mën a qualifier. Maanaam bu ma koy wax xawma lan laa war a wax ci moom, ndax dafay rakk mat ma sëkk palaasu rakk, doon kilifa mat ma sëkk kilifa, doon ma sëriñ nag mate ko sëkk, muy saayir ci baatin. Ndax li tax saayir si mooy dañ koo xool ca maamam, ndax Sàll lan menge ku ko xam-xam ni ñoom ñoo ko moom. Te itam niñ ko moomee mooy jàng alxuraan ak te nekk teg nit ñi ci diine ak sunna. Ci baatin bi maanaam damay séq ak moom lu bare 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 bari ci wàllu baatin, mu di ma ci génne. Moo di sëñ Malick moom nga xamante ni vraiment bu may wax ci moom du ma xam sax fan laay tàmbalee. Waaye daal xam naa ne bis bu ñuy wut ku ko gën de bariwul lool de. Ndax wax dëgg Yàlla man fréquenté na pratiquement façon nit bu ne ci Sénégal, waaye ku ëpp Malick disponibilité bariwul de, ku ko ëpp laabirit bariwul. Ndax mi ngi mel ni comme sama sëriñ bi nga xam ne nii moom laa fekk ci bunt bi léegi ma doon ko déglu. Yow loolu nga wax ci sëñ Malick muy seen relation, defe naa man li ma defal moom moo ëpp loolu fop. Ndax man damay toog mu jekki-jekki sama téléphone sonné, man ma war ko mën a raccroché woo ko, mais danaan ma ngir Yàlla bu raccroché. Waxanteeg man li muy waxanteeg man loo xamante ni ci wàllu baatin la, amul lenn loo xamante ni loo xam ne teguma ci sama bët. Bu dee lu war a ñëwit dama koy wax, maanaam bu dee safaan mu defal ma ca la ma ca war a defal. Kon xam nga ne kooku tey bu fekkee dañoo xool digg relation entre sëriñ ak taalibe, kon moom sëriñ bi moom mooy ki nga xam ne ni moom mooy doxal waar wi. Waaye man moom wax dëgg Yàlla lu ndaw a ndaw a ndaw ndaw laa ciy dox sama diggante ak moom. Waaye nag dañ koy booleeg Yàlla mi nga xam ne nii moom moo am fay, mu fay ko ngën gi fay. Te itam Yàlla yokk xam-xamam, ndax moom day bokkul ci ñi nga xamante ni dañuy am xam-xam Yàlla di leen ko móoloo. Wax dëgg Yàlla moom xam-xamam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mën naa ne daf koy sagoo. Ndax itam ku ne xam na ne sëñ Malick ci wàllu saayir am na foo xamante ni mënewu ko. Maanaam moom tey ngeen baal ma ci kàddu gi, maanaam am na foo xam ne nii jotewu fa parce que xëy na tànkam moo fu mënta yeggu, waaye xelam yegg na fa, xolam yegg na fa, te it ay jëfam yegg na fa. Ndax man mii am na ñoo xamante ni dama ko booleeg moom, mais vraiment affaire dafay jóge Latmingué bay ñëw ba egsi Dakar, ma récupérer ko jox ko ña ma ko war a jox. Kon nag bu ñëwul tamit xam naa ne moom tànk léppam ñëw na. Kon sëñ Malick daal vraiment su may wax ci moom xawma la laay wax, dama koy bàyyeeg Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal bi jaay Seydina Muhammad, barke Cheikhul Khadim.
Ndax sëñ Malick Sall tàngam lu mul kenn, dangay am sa soxla woo ko sëñ Malick Sall wala jeudi, bu ko defee nga dajeek horaire bi mu jox la say garab defu ko. Man de wax dëgg Yàlla bu réccu ma man li ma xamee sëñ Malick Sall te ñaanam macha Allah, dëgg Yàlla da lay ñaanal ba nga gis, bu jox la ay tegtal yoo xamante ni nii tegtal ay tegtal yu leer naañ la lay jox, te lam lay jox boo ko toppee résultat nga ciy gis. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñ borom yokku taxawaay bi, kàttan beeg man-man bi ak xam-xam bi. Dëgg Yàlla nit ku baax nga, ku baax nga, macha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Malick de moom wax ci moom dina xaw a jafe lool, ndax sëñ Malick de di nitu kese. Waaw, loo xamante ne moom lu baax rek a ko ñor.
Yittey nit ñi daal kese kese moo ko ñor. Barke borom Tuubaa. Man moom bi ma ko xamee ba léegi war naa toll ci ay 3 at ak yooyu, waaye jëflante naa moom noo xamante ni man damay mujj rus sax. Yàlla xam na damay mujj rus. Waaw, damay mujj rus. Kersa sax laa ciy am léeg-léeg. Waaw, waaye sëñ Malick baax na baax goo xamante ni man moom bi ma dalee gis nit ba léegi mosuma gis ku mel ni moom. Yàlla xam na ko. Waaw, ndax daanaka da ngay am soxla woo ko léegi mu fajal la ko ci saasa. Xam nga loolu yombul. Waaw, te téléphone am fi ñu toll nii boo ko woowee fi toll nii doo jot kenn, moom ngay jot. Waaw, ndax bëri na ñoo xamante ni sëriñ yee woo ñuy jafe-jafe wala ñuy kii ak yooyu. Moom fekk ko ci moom, da nga koy woo léegi jot ko mu fajal la sa aajo. Waaw, ndax bëri na soxla yi may am sax, Yàlla xam na dama koy woo. Waaw, moom li xaaral ma ko. Daanaka as diir la may ko leer sax moom mooy wool boppam. Wóor na Yàlla, boo xam nga yooyu da ngay mujj am kersa sax, Yàlla xam na ko. Waaw, amoon naa fi sama benn rek boo xamante nii amoon na fi problème, fekk daa am place bu mu yoroon. Léegi nag am ku jël xaalis, am ku ñëw sàcc, ñu sàcc fa xaalis daal. Léegi borom place bi di ko fay ko yow lu takk la sax ba dama jotoon nañ cee dema yoon yo sax. Waaye bi ma xëyee na woo sëñ Malick, sëñ Malick bi mu ko xoolee dana ma ah affaire de moom lëndëm na de, loolu de la ma wax. Waaw, man xaw naa cee tiit, waaye mu ne ma mu daal may jox sarax naa lii moom sarax yi moom boo ko génnee moom Yàlla mën na cee wis ndox mu sedd. Mais Yàlla xam na gis nga sarax bi moom biñ ko génnee wóor na Yàlla daanaka coole mën naa ne fa la fay. Nga xam ne mujj gi ay lijjanti yi ndaw nii nga la moo ci mujj topp. Sëñ Malick daal moom Yàlla xam ne képp ku jàppalanteeg moom doo ko rëccu, te ngëneel rek nga ci am. Ku baax la de, Yàlla xam ne ku baax la, képp ku jàppalanteeg moom doo ko rëccu. Waaw, ñoo ngi ziar ñëpp nag, di ñëpp, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar bu baax, di santaat bu baax, di siyaare sëñ Malick Sall, di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di bégaat lool si waaw lii ma nar a témoigner muy lu ma leer nañ ci moom. Ba muy xale laa ko xam, Yàlla dogal ne moom gaa du gis, waaye mu teel a am ndimbal loo xam ne Yàlla moo ko ko baaxee, muy wàllu ñaan loo xam ne waaw moom Yàlla dimbale na ko si loolu. Mu doon nag lu mu gëm, am si yërmande lool, muy màgg ak moom. Waaw, di màgg ak moom ba dem ba ndax kat man wax dëgg Yàlla man Mbuur maa ngi Mbuur laa dëkk, waaye boole naa ko ak ñu bari ba sama mag bi ma bokkal ndey ak baay nga xam ne toog na ay at lu ëpp 15 ans mënut a am jëkkër, ku ñëw dem saa waay ma expliqué ko mu defal ko li mu koy defal si fuddan la ko def, mu daal di koy fuddanoo tegu si sax une semaine Yàlla dogal am ko koy bëgg, muy doon koo xam ne day faj ñaanam Yàlla ko barkeel. Waaw, moo xam da ngaa bëgg a tukki, moo xam loo mën a def, bari na si ñoo xam ne boole naag ñoom te dañoo bëgg nañu parce que man mii di wax ak yéen muy hémorroïde ak seere yi homosexuel yooyu yëpp Yàlla dimbale na ko loolu, muy koo xam ne dara am jafewul wax dëgg Yàlla, mu doon jàmbaar. Waaw, moom daal noonu la demee, moom daal jàmbaar la lool si wàllu boobu, lu ma mën a seere la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi tudd Cheikh Niass, étudiant à première année à l'ISEN, université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass, plus précisément à Kaffrine. Waaw, di wax ne wax ci Serigne Malick Sall moom lu yomb la, ndaxte Serigne boo xam ne macha Allah ku baax la, ku am yërmande ci nit ñi la. Man de damay faral di wax ne Serigne Malick moom ku seq moom liggéey, kër boo xëyee rek day koy baalu àq, ndaxte liggéey bi dana ci def loo xam ne day mujj sax di si xaw a loru, waaye loolu yëpp baaxam ak oyof moo ko waral. Ndaxte ñun ñi nga xam ne ami d'enfance leen sa liggéey bi bu ci kii da koy def àqam ba mat sëkk sëkk sëkk, te en plus dalay woo di la woo ba jour bi ngay jotee résultat. Li ñuy wax daal mooy di ko ñaanal Yàlla, Yàlla lu mu bëgg ci liggéey bi Yàlla jàppale ko si. Toog ba mboolem koo xam ne yaa ngi si bitim réew ak si réew mi di dégg turu Serigne Malick Sall, vraiment ndaxte méritoon na ko, Serigne bu baax la. Man de ñu ma ko jot a boole moom macha Allah da ciy def ak xam ba mu mat sëkk sëkk sëkk, te xam naa deful ko si man rek. Kon daal li ñëw di ko gën a ñaanal Yàlla rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziara. Ah, man day wax dëgg Yàlla, li nga xam ne mën naa ko seede ci jëmm ju baax ji mooy nit koo xam ne nit ko boolewul dara ak caaxaan la, te itam lépp loo xam ne mu ngi koy def ngir dimbale doomi aadama yi moo tax. Te itam li nga xam ne mu ngi koy def muy lasraar bi, Yàlla may na ko ci bu baax a baax a baax, may na ko ci zahir bi, may na ko ci baatin bi. Moo xam Li nga xam ne lépp mu ngi ci yëngu, Yàlla may na ko ci tawféex. Ñi nga xam ne ñu ngi leen koy defal, ñu ngi ciy gis tawféex. Moo tax itam képp koo xam ne yaa ngi ñaan suñu borom may la ijaaba, boo ñaanee itam mu nangu, nit ñi danañ xam ne kii suñu borom may na ko ijaaba. Te itam li ma mën seede ci moom mooy nit ko am lijaaba la. Te itam dama ko ma ne ko yow de seet kenn dàqu la fa, ndax man xam naa ko bu baax ci wàllu nga xam ne mooy lasraar, ndax dañ ciy jëflante, waaye mu nekk ku laa biir, koo xam ne xam-xamam bi xatalu ko, daf ko yaatal. Moo tax lépp loo xam ne mu ngi koy ñaanal nit itam suñu borom di ko nangu, ñu ciy teg suñu bët di ko gis, ndax lijaaba bi am na ko, sàkku na ko, liggéey na ko, te itam du caaxaan kat, ku farlu ci li muy def la. Moo tax suñu borom di ko ci jox ay tawféex rek. Waaw, moom daal nit ku baax itam, nit ku laa biir ci xam-xam, ku gëm li muy def, nit ku boolewul parparloo ci ay mbiram, te itam yàkkamtiwul. Sëñ Malick daal borom cabinet tawféex, mbiram lépp ay tawféex la. Loolu moom Yàlla def na ko ci moom, te jàpp na lépp lu mu la wax rek dëgg la. Waaw, mooy géntam, mooy seetam, mooy mbind mi, càngat yeeg yooyu yëpp moom Yàlla def na ko ci tawféex. Surtout sarax yooyu mel noonu Yàlla may na ko ci, ñun xam nañ ci dara. Ba tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko ubbi ci li nga xam ne mu ngi koy liggéey, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum Serigne Malick Sall, ñu ngi lay ziar si loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Ah, Malick de moom wax ni fi Yàlla nit ku am gëm-gëm la, nit ku dëggu la, nit ku jub la. Vraiment benn ci man mi wax dëgg Yàlla woo naa ko ay yoon yoon ne ko seetal ma, après su ma seetalee envoyé ma vocal li ma defa sarax ak nangam ak nangam, su nekkee mënoo ko def nga yónnee ma defal la ko, parce que man maa ngi Mauritanie quoi, loolu moo tax te nekkuma Sénégal. Vraiment su ma ko wooyee daal wax ko suma soxla dana si taxaw. Waaw, Malick daal yan di ko ñaan Yàlla rek, Yàlla guddal fan wi, Yàlla may ko wér, Yàlla barkeel liggéeyam, barkeel yëngatu bi ci barkeb sang-sang yi. Vraiment kontaan nañ, kontaan naa trop, kontaan naa trop si Malick.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, tonton Sall, maa ngi leen di ziare, mbaa ngi si jàmm. Kontaan naa, man de damay seede ndax sant naa Yàlla bu baax ak Seydina Muhammad ba ma la xamee. Depuis ma commencé jëflante ak yow ba léegi, mën naa ne gannaaw Yàlla ak yonente bi rek, saafara bu baax, changement bu baax bu rëy sax, ndax jafe-jafe yu bëri woon na trop trop trop, fu nekk làmbaatu nañ mais dara. Mais depuis ma Yàlla boole ak yow daal, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant naa Yàlla, gërëm naa la tamit, ndax yow tamit ku oyof nga, ku oyof nga, ndax heure bu ma la ooyee rek wax dëgg si Yàlla nga wuyu ma, même bu ma la wooyee crédit bi bu jeexee sax yow nga yëkkati sa téléphone woo ma, laaj ma samay soxla. Waaye li ma gën a neex si yow du alal nga jiital, du alal nga jiital ci sa liggéey. Sa liggéey daal aajo nit ki na faju rek, ndax am na fu ñu njëkkoon buñ ne salaamaaleykum rek ñu ne ñu waxaale ba pare, dañuy waxaale ba pare ma door a door ak yow. Te wax dëgg si Yàlla loolu moom sa liggéey amu ci, macha Allah. Ndax yow moom saa yoo jëflante ak ñun rek danga ñu naan si biir kër gi ngeen bokk. Kon maa lay sant bu baax tamit, wax dëgg si Yàlla. Ah, man de rëccuwu ma daal, rëccuwu ma de bi ma Yàlla boole ak yow, rëccuwu ma ko franchement, rëccuwu ma ko te kontaan naa te di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi gudd fan, Yàlla may la wér gu yaram, jàppale bi ngay jàppale doomu aadama yi, maa ngi ñaan Yàlla mu gën la may kàttan, gën la may xam-xam bi ni ñuy jàppale, laabir nga ci lool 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 lool, macha Allah. Woon nit ki rek xamoo ci ban condition la nekk rek dafa metti, te wax dëgg si Yàlla saa ñu la wooyee rek boo jëlee rek ubbeeku ubbeeku la ñuy njëkk a gis.
Waaw Sall, Sall na nga def, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ah, dëgg dëgg de, sama mag bi mu ne moom garab bi mu naan la am jàmm. Mu ne hémorroïde mu ko sonale, du mun too, du mun nelaw, biir bi day ballonné, day yuuxu. Bu mu naan garab ba tey du mun dem ci duus. Léegi macha Allah, loolu yëpp ñu ngi koy def. Ah, maa ngi lay gërëm sant la, maa ngi lay gërëm sant la, sa garab bi baax na. Man mintan, man mi Binta, sama sangat yoon ma jox ba ma def ko ba sang ko ba tey laa am jàmm. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla yàgg sa loxo, yàgg ci liggéey bi. Jërëjëf Sall.
Sëñ bi ñoo ngi siyaar. Wax dëgg Yàlla sëñ Malick, ñun moom amuñu sa fay. Commencé ko ci man mii, commencé ko ci man mii Pape, wax dëgg Yàlla awma sa fay, parce que bon yàgg nañu bi ñu xamanteeg léegi, te wax dëgg Yàlla wan nga ma ngor ak kóllëre gu mat sëkk, boole kook liggéey bu leer. Amul benn yoon boo xamante ne nii jublu naa ci dara wax la ko nga xool ko di ma wax loo xamante ne nii dëppoowul ak li nga xam ne nii loolu la Yàlla nar a dogal, te nga boole kook màndute bu mot sëkk. Wax dëgg Yàlla du ci cadre football, du ci cadre leneen, à chaque fois li nga xamante ne nii moom moo ciy nekk ak sarax yeeg doxalin beeg yëpp ci nu mu gën a rafetee, nu mu gën a clairé nga ma koy wane, ba ci cadre duddi nag yenn soxla yeeg liggéey yeeg yëpp. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la suñu kanam, Yàlla yokk xam-xam bi, Dolli laa taxaw, suturaal la bu baax a baax. Jërëjëf Sall.
Ah, Sall Ngaari, ñu ngi kontaan ci yow rek de, di la ñaanal rek gudd fan ak wér. Yal na Yàlla yokk sa wér, Yàlla guddal fan wi, Yàlla yokk xam-xam bi. Sa dund de am na njëriñ, wax dëgg Yàlla, ndax ñun de wax dëgg Yàlla bañ ñu booleeg moom ak léegi, ah, sant Yàlla rek. Alaaji Moodu ñu booleeg moom de, waaye de yokk na suñu gëm Yàlla, ndax boo ko woowee jàqare boo mën a am, boo ko woowee mu delloo la suñu borom, gëm loola ba pare ñaanal la, la muy ñaan nag lépp Yàlla suñu borom nangu ko. Kon nag ñu ngi kontaan ci moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Man de bu ma toogee ci sëy ba léegi, Yàlla ak sëñ Malick la, Yàlla ak sëñ Malick. Bu may booleeg moom, defe naa ne foogoon naa sama sëy du toog sax ba du am ñaari fan, waaye bañ ma booleeg moom, ma woo ko, mu ne ma incha allah rabbi, bu dee sëy sa Yàlla tax rek moo la tax a jóg. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dinga ko def, mu ne ma dinga ko def de, dinga ko sëy sa Yàlla tax. Doob ak léegi def na 3 at. Sama sëy na bëri jafe-jafe lool, bëri xeex lool, ndax dama ñëw sëy nekk ñetteel, ñëpp di ma xeex, ñëpp di ma xeex, surtout ma nekk Dakar, ñu sa des nekk dëkk ba, ñëpp di ma xeex, ñu naan dina lu waa ji am man la ko jox, ñëpp jógul di ma xeex ne sëy bi na tas rek. Waaye ginnaaw Yàlla de, sëñ Malick a si jàpp ba léegi, ba tax sëy bi di dem ba léegi, ndax sama jëkkër bëgg na ma, man it bëgg naa ko. Kon nag ay seytaane rek a naxa dox suñu diggante ba tax sëy bi, waaye bu depuis ba mu ko yëgee ba léegi, mu ne ma incha allah rabbi dinga fa toog. Waaye ba tey de maa ngi si sëy bi de. Lu ma jànkonteel nag, bu ma ko woowee loola fay. Lu ma jànkonteel, lu mu metti metti metti, bu ma woowee sëñ Malick, bu ma si defalee ay ñaan, loola fay, loola day arrêté si saasi. Ah, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér rek, di ko ñaanal xam-xam bu yokk, ndax man dem naa ba sama jëkkër ne ma maa ngi nii di liggéey, waaye bu ma wàccee bu may ñëw di la may baat. Ma dem ma woo sëñ Malick expliqué ko, mu ne ma ba mu ñëw. Waaye defe naa ne ba mu ñëwee de daa sa teg saagam, summi dàllam, tëdd, commencé xaran ba bët set. Kon lépp rek ñiy sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Malick bu baax. Wax dëgg Yàlla moo ñu saxal suñu sëy de ba heure bi, jamono jiñ ci toog moo ñu si saxal ba tey jii nii. Ginnaaw Yàlla moom moo ñu si jàppale ba ñu nekk ci sëy bi ba heure bi. Kon nag ñu koy ñaanal gudd fan ak wér rek, ndax xam naa ne jigéen bu am jàqare bala nga sonn sa néegu sëy dafa fekk xamoo sëñ Malick. Bu dee da ngay sëy rek sa Yàlla tax, boo xamee sëñ Malick dina la jàppale nga def ko ci kàttanu Yàlla ak borom. Billaahi, ku baax a ngi noonu, koo xam ne doo ñëw ne ko sëñ Malick mu ne la jox ma 1000 wala jox ma 10,000 mbaa jox ma 5000, bokkul ci loolu. Boo ñëwee daal sa aajo lu mu bari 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 rek, nu mu tiis tiis tiis, mu ne la incha allah maa ngi si sa bu neexee Yàlla ndam rek ngay am. Ah, man de wax dëgg Yàlla féete na ma côté bu ne, côté bu ne féete na ma fa, féete na ma côté bu ne, jàppale na ma tam côté bu ne, jaaxle naa jaaxle bu nekk, sëñ Malick laa si yaakaar ginnaaw Yàlla, moo ma ci taxaw, moo ma ci dimbali, moo koy saafara. Yàlla na ko Yàlla teral, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla may ko fanu gudd ak wér ci barke yonent bi. Di ko ñaan saa su nekk, Yàlla na ko Yàlla teral nim ñu teralee, Yàlla na ko Yàlla sagal nim ñu sagalee, Yàlla na ko Yàlla yiir nim ñu wiiree, Yàlla na ko Yàlla jàppale kanam ak ginnaaw comme nim ñu féetee côté bu ne, Yàlla na ko fa Yàlla féete ci barke yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ ci moom lool sax, billaahi kontaan nañ.
Musluwaale cat lépp a ngi nii faax, am nga hémorroïde, ñëwal saa xarit, nee ko far yu réet nga daldi nag féex. Mënee suma lim lépp damay luum, kenn dootu miim, ay mbiram du jeex, fajal aajo yi, wéral tawat yi.
Jërë ngeen jëf. Dafa mel ni dégg ngeen li nga xamante rek mooy témoignage yi nga xamante rek def nañ ko si El Hadj Malick Sall. Ñëpp ngeen dégg rek ñooñu ñu addu Dañoo jëflante ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall. Yàlla def nag tawféex ba li nga xamante rek bëggoon nañ ko, Yàlla def ci tawféex bu baax a baax a baax. Ñi am ci loo xam ne rek kaw na seen jot, ndax boo leen déggee rek da ngay xam ne ñii di wax li ñuy wax, macha Allah, ci seen xol la jógee. Waaye ndax lu jógee ci xol nag ci xol lay daanu. Moo tax ñun ñii sax di ko déglu ci suñu xol la daanu. Macha Allah, El Hadj Malick, dañ lay ñaanal tawféex tey sir saadatu daare ni Yàlla wéral la bu baax a baax a baax a baax, te résultat yi nag Yàlla daf mu gën a gën a gën a gën a bëri. Ndax yaakaar naa kat ab fajkat moom dara nekkul lu ko yitteel mooy résultat. Te lii nag mën nañoo jàpp na ci ay résultats yi nga xam te rek El Hadj Malick def na ko, yenn sax lay wax, yenn say résultats yi nga xam te def na ko. Ndax fekkoon sax dañuy wut ay témoignages ñi nga xam te rek fas jëflante na ak ñoom, yaakaar naa kon peut-être mën nañoo wax ne ay heures yi heures heure la ñuy jël. Mais nag comme ni ñu ko waxee rek, lu duuf si nag bi xaju si cin bi, moo tax ñu jël ci tënk ci tuuti rek, teq ko ci, après indi ko li nga xam te rek mooy askan bi. Di leen xamal nag ne leen El Hadj Malick mu ngi nii, mooy la solution. Yaakaar naa dégg ngeen li nga xam te rek moom lay faj. Waaye certainement El Hadj Malick, balaa ñoo duggaat ci débat bi rek, faaw ma rappeler ñi nga xamante rek mooy ñu ngi ñuy teewlu, mooy numéro yi nga xamante rek man leen leen ci jotee yéen waa cabinet Tawfekh. Bokk na ci 77 252 75 53, 77 252 75 53, wala 78 330 24 43, 78 330 24 43, wala 70 840 63 26, 840 63 26 70, wala 33 861 45 60, 33 861 45 60, 76 257 86 81, 76 256 53 86 81. El Hadj Malick, loolu mooy numéro yi nga xam ne rek moom ngeen mën a jotee waa cabinet Tawfekh. Macha Allah, jot ki nga xam ne rek mooy El Hadj Malick, mu jëflanteeg yéen ci li nga xam ne rek mooy seen i problème. Yaakaar naa comme ni ma ko waxee rek sama njëlbeen wax, El Hadj Malick mooy la solution. Mais El Hadj Malick nag dafa mel ni xuus neen ci hémorroïde, dem ci ndoxum siti, jaar ci li nga xam ne rek mooy faiblesse sexuelle, ak tamit li ci xam ne rek mooy mbirum doom. Dem nañ ci miti problème bi nga xam ne rek jàpp na sama saar geeg ñenn ñi moo ko sañ a wax, mooy bëgg soxna ak bëgg borom kër, jàpp na leen ñoom it ak li nga xam ne rek mooy far rab. Waaye oustaz, dégg naa si biir publicité bi ma dégg ci li nga xam ne rek mooy cat. Oustaz, cat tamit yaakaar naa dafa mel ni am na ci noo xam ne moom nga ciy dimbale li nga xam te rek mooy askan. Oustaz, cat naka nga ciy dimbale ñi nga xam te rek ñu ngi ñuy teewlu, ak ku ko am tamit naka lay def tamit ba mën a ñëw rek nga jëflante ak moom, oustaz?
Jërëjëf xaaji Waare, maa ngi nuyu mboolem ñuy déglu, waaye rawatina kër ga dégg naa ñu ngi teg rajo bi ci ëtt ba di déglu, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di waxaale nag ne teg nañ fi ñaari cadeau, muy ñaari traitement hémorroïde, waaye bee passé moom borom moo ko gañe woon booba, Kooba Diouf, incha Allah rabbi moom tam ñu ngi koy xaar ci mu jël si traitement am. Bu boobaa mën nañ joxewaale laaj yi, dañuy des ci màggal gi ba léegi. Am na doomu Serigne Touba boo xamante ne bii maanaam yor-yoru màggal dafa am benn jëmm jum doon taamu pour njëkk koo jox loxo. Jëmm jooju Kan la?
kan la?
Ku ko trouvé incha Allah rabbi, bu ko ñaari nit trouvé danañu xool, bu ko lu ëpp ñaari nit trouvé danañu xool ni ñu koy organiser incha Allah. Waaye daal laaj boobu laaj la boo xam ne ku ne mën na ko gëstu ji. Ya ca des nag ñu ñëw ci wàllu hémorroïde yeeg yooyu, waaye daal am na doomu Serigne Touba boo xam ne yoor yooru màggal du jox kenn loxo ku dul jëmm jooju ba pare mu door a joxaat keneen loxo. Keneen ku mu jox loxo daa fekk jëmm jooju ziyaar ba ñibbi. Jëmm jooju laay laaj nu mu tudd. Incha Allah. Léegi nag bu fekkee lu jëm ci wàllum cat, ni muy def nit ki mooy da koy jàpp di diisal yaram bi, dégg nga. Waaye tam mu bari lu muy yaakaar muy tas. Doomu aadama nag moom xam nga sa bopp, bu fekkee ne yaa ngi yaakaar muy tas, li ci gën a doy waar nag mooy mën na dem sax moom dafa niroog rab ba ngay yor dara du taxaw ci sa loxo. Loolu xeet la yuy am ci cat. Léegi nag boo ñëwee incha allahu rabbi naxante du fi am, tàngat lañ lay jox yoo xam ne da nga koy mën a jëfandikoo. Léegi boo ko jëfandikoo incha allah rabbi moom ndam dina feeñ. Waaye nooy xamee nag ne musluwaay bii ma jëfandikoo moom def na effet, mooy nga gëjoon a dégg waali, fekk waali moom ku la amaloon njëriñ la, waaye dafa jékki-jékki rek déggatoo ko, gisatoo ko, nga sàng ko toog tuuti rek mu woo la téléphone, soit mu am lu mu la jox, bu fekkee sa client la mu am lu mu la doon sant wala yu mel noonu, ngeen continuer jëndante. Loolu ci xeeti wan la ne lii gàllaaj gu wér la ci ay bokk. Waaye itam doomu aadama itam na xam ne kat moom heure bu ne na koy sangoo, minimum chaque 15 jours baax na. Ndax koo xam ne tey jii lat mee nga laa fii laa nekk toog di wax, ñaata nit ñoo may déglu xaw ma ko. Léegi loolu ànd ko tëb bi ñu ko dugalee cabinet Tawfekh TV, ñaata nit ñoo koy xool xaw ma ko. Léegi loolu rek Bët yi kese wala làmmiñ yi, nopp yëpp di la déglu. Am na ci làmmiñ yoo xam ne moom lu ñu tudd baax na, waaye am na ci ñoo xamante ne bii sax ñoom lépp lu ñu tudd kenn du leen tudd, ku ko tudd ba yàqu. Loolu xeet la yu cat di def, waaye yooyu incha allah boo amee musuwaar rek incha allah Yàlla mën naa dimbale. Waaye nag bi gën a bon nag mooy nit ki catu boppam. Nit ki catu boppam. Waaye yooyu yëpp incha allah buñ ci jokkoo ak borom incha allah bi dinañu mën a am tawfeex incha allah ca loola waa.
Jërëjëf El Hadj Malick, yaakaar naa dégg ngeen li nga xam te rek wax na ko ci mbirum cat ak ya ci aju. Yaakaar naa cat, oustaz, xam naa cat ak làmmiñ man lañ leen di boole de wala?
Benn la, ndax làmmiñ bi mooy tax nit ñi mën koo catu, ndax soit muy def ñi wax wala ñi wax ci moom, loolu mooy rek làmmiñ. Mais bu làmmiñ amatu woon rek loolu du am incha allah.
Jërëjëf El Hadj Malick, yaakaar naa def na ko sax kii bi nee na cat ak làmmiñ benn la. Yaakaar naa làmmiñ sax moom mooy tax ñi catu la. Yaakaar naa wax ji peut-être lay doon sax. Waaye oustaz, dégg nañ tamit ci annonce bi ba léegi nga wax ci wàllum bayre. Bayre yaakaar naa ndaw ñi moom soxla neen ko, xaw ma mag ñi nag, waaye ndaw ñi moom soxla neen ko bu baax a baax, surtout sama saar gi, xam naa Nduur sama séeréer bi soxla na ko bu baax a baax a baax. Xam naa mooy instant bi sax taal na rajo bi di déglu ba xam tamit bayre bi naka lay demee. Certainement boo génn studio sax xam naa dina la dalal ngeen waxtaan ci li nga xam ne rek mooy wàllum bayre, oustaz.
Ci bayre bi mbaa? Waaw, bayre de moom xaaji waali moom dafa am bayre góor ak bayre jigéen. Nit nag lépp lu muy dugg ñu tudd la ci baax na, ñu xam la ci baax na, waaye na ànd ak kaaraange gu wóor boo xamante ni boo ko amee incha allah ndam dina feeñ te du am ay tolof tolof. Nañu moytu itam yenn càngat yi te li muy laaj yëpp duñ ko ci boole. Masalan exemple, am na bayra boo xam ne ci sóoratu Yuusuf, mën nga joxaale numéro bi, ku ñëw mën nga ko jël. Am na bayra boo xam ne ci sóoratu Yuusufa lañ koy liggéey, waaye dafa am yu muy laaj te ay xeet yi noo koy bindee, noo koy rablante, lan ngay jël baamtu ko li mu ati waa ji, yooyu yëpp dafa am. Nga bindal ko boroom ñaar, jox ko benn, ne ko takkal bii, sangool bii, ma sangoo ko takk ko. Conséquences yi ci am mooy defoo wirde bi wala yi nga ko war a booleel yépp complété ko, complété woo ko, bayre boobu dina baax de, waaye waa ji faw mu dugg kaso, faw mu dugg kaso. Man na fa dugg rek génn.
Allo?
Mbir.
Asalaamaaleykum. Allo mbokk mi.
Waaw kay, nit mën na ko am, su ko amee mu doon gàllankoor boobu ci moom ci wàllu dugg prison ak yu mel noonu. Waaye yooyu bu jokkawee ak ñun incha allah ñun am na yoon yu ñu koy defaral, ndomba gi ñun ñoo koy ëw suñu waxtaanee ba juboo. Loolu yoon la yoo xamante ni bii bu ko amee incha allah xolam dina sedd incha allah. Ba tey ñuy fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am ci rajo Diine Ji FM Kaolack 99.3 incha allah rabbi, talaata bu jot incha allah rabbi xaajawaale.
Jërëjëf El Hadj Malick ci explication yu am solo yi nga xamante rek def nga ko ci wàllu mu bayre. Waaye buñ génnee ci bayre rek dañuy def très rapidement rek dugg ci ubbeekaay, après nag ibbi li nga xamante rek mooy antenne bi pour auditeurs auditrices tamit ñu mën a def seen participation, oustaz.
Xaajawaale, ubbeekaay lu mat a am la, ndax nit dana mën a liggéey lool, wax dëgg Yàlla foo ko gisee muy liggéey da nga koy yërëm, da nga jàpp ne kii mu ngi tëdd, kii nangam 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 nangam, waaye boo demee ba ci kanam la da nga gis ni kii li muy liggéey lu tax mënu koo jëriñ dara. Loolu xeet la ci xeeti gàllankoor yi, waaye bu jokkoowee ak ñun incha allah am nañ ci solution yoo xam ne da ngeen ko mën a am incha allah. Ñu fàttali leen ne sunu cabinet mooy cabinet Tawfekh, nekk fële ca Latmingué, di yëngu ci wàllu ñaan yi, waaye itam di waxit nit ñi. Léeg-léeg am ko la woo koo xam ne danaan la man dafa am koo xam ne dama nekk ak moom ci kër gi, waaye daal dama bëgg daal bu mu barkele wala bu mu tekki wala daal moom bu na doomam def nangam, ngir Yàlla tàyyi leen. Man du ma ci liggéey ci loolu, ngir Yàlla bu ma kenn woo di wax liggéeyal ma kii wala kii daal laa bëgg place bi mu nekk mu ñàkk ko. Loolu daal maa ngi ci ñaan, ndax am na ci ñett nit ñoo xam ne nee naa leen buñ ma woowaatee waxaat ma lu mel noonu dinaa leen tudd seen tur ci télé bi, ci rajo bi. Kon nañ ma bàyyee wax liggéeyal ma diw mu bàyyi fii wala na bàyyi place bi wala na dof wala na yàqule wala bu njabootam ki réussir. Loolu ñett nag woo nañ ma ci, waaye bu ñeentee fii lay ñëw toog ki ko ñeenteel incha allah rabbi. Kon nañ leen ci bàyyi xel, ñun daal lépp loo xamante ne lu baax la.
Allo. Dem na.
Kooku dem na. Lépp loo xamante ne bi lu baax la, boo ñëwee dinañ la ci liggéeyal ba sa xol sedd. Lépp loo xamante ni def nañ la ko. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw kay, ñu ngi si waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax waay.
Ñu ngi dellu ziar bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Man Jaaji lañ may wax, Jaaji.
Jaaji.
Waaw, man maa la woon te keroog mooy bi nga mujjee def émission bi, nga ne woon après dimanche bii di ñëw, altine bële di ñëw.
Wax nga dëgg, waaw.
Dinañ waxtaane. Man maa doon faju ci faju bi nga woon RFM. Ma doon faj affaire kii yooyu.
Waaw, wuy ma, xaaral, xaaral. Xaaral, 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 xaaral. Léegi yow.
Waaw.
Bul tudd turam.
Ah?
Ma ne bul tudd turam.
Waaw, waaw, tudduma turam, ji moom tudduma ko de, déedéet.
Waaw kay, waaw kay, mën nga, waaw, bul tudd turam, waaw, maa ngi lay door comprendre, waaw.
Waaw, ma ne man Yàlla dafa dogal, man dama faju ci sëriñ yu bëree bëri bëri. Taw mu deñ, man ay rab ñoo ma topp, ñeneen ci sama yaay la ma toppee. Man daal, wallaahi.
Moom
faju naa, lekk nañ sama xaalis te dara, dara. Li mën naa la limal 15 nit wala lu ko ëpp sax. Ñoo xam ne lekk nañ sama xaalis te fajuñu ma.
Dëgg la.
Man nag dama la dégg ci rajo bi nii, moo tax keroog man maa la woon ne la nga waxoon la ko. Nga ne ma woon bu talaata bële di ñëw, bu ñëwee nga woote.
Dëgg la.
Moo tax ma pare woote bi.
D'accord, dëgg la. Baax na, waaw.
Wallaahi.
Rab moom.
Wante daal, waaw, yooyu de sonal na ma de. Boo ko xooloon di nga ci xam dara.
Waaw.
Boo jëloon sama tur yaay xool ko. Xam naa yooyu di nga ko xam.
Waaw, dañu bu émission bi jeexee.
Waaw.
Waaw, après nga jël yoonu traitement bi ñu xoolal la, waaye li wóor daal mooy rab moom.
Waaw.
Am nañ ci ay solution yoo xamante ne bii képp kuñ ci jëflanteel.
Waaw.
Maanaam bu ñu waxtaanee ba déggoo, xaaj bi ngay joxe.
Maanaam dinañ ci gis résultat daal.
Waaw, xaaj bi ngay joxe, téye xaaj bi des ba Yàlla def jàmm ba nga gis lu dal xel nga door a joxe li des. Yow ndax fa nga daan dem loolu nga daan fay, loolu nga daan fay wala da nga doon joxe ndoo lépp?
Ah?
Yow fi nga daan dem loolu nga daan fay wala da nga doon joxe fayandoo lépp rek mu jeex?
Non, dégguma bu baax li ngay wax, leerul de.
Waaw, ma ne.
Waaw, ma ne li ngay wax déggatuma ko bu baax, leerul.
Waaw, ma ne bu àndee ak ndogalu Yàlla.
Waaw.
Waaw, incha Allah xol dina sedd bu ñu déggoowee, incha Allah.
Waaw, waaw, baax na.
Incha Allah rabbi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Jaaji. Xaaji Waly, gis nga rab mu ngi noonu, dafa doon lu doy waar. Waaye tam maa ngi ñaan képp ku ciy def dara na doon lu mu xam. Maanaam rab amul làmb, maanaam paj ci boppam moo amul làmbatu. Paj ci boppam moo amul làmbatu. Képp koo xam ne lu mel noonu dal na la ba nga ñëw cabinet ba wala ba nga woote, ndax loolu moo ñuy gënal, incha Allah rabbi dañuy wax ba juboo, ma doog laa faj. Bu boobaa nag xaaj bi ngay joxe ñun ñu téye ko, yow it nga téye sa xaaj bi. Bu ñu waxtaanee ba juboo, noonu laay demee. Léegi bu ñu paree nag, incha Allah, ba nga gis résultat, ba nga xam ne gis nga lu dal xel, nga door a nag mottali lu des. Léegoo léegi ñu faj ci nit mu waruñu, ca fin ba la ñuy xamee ne kii kat résultat feeñ na, ndax day jékki-jékki boole la ak nit, oola ne la dama ñàkkoon sa numéro, ci Facebook bi laa ko jëlee, yooyu xeeti lay la. Waaye bu boobaa nag kooku moom ñun dañuy jaar ak moom ci lu leer nañ, incha Allah rabbi, xaaji Waly.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon comme nu kooku def rek mën ngeen ko def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Oustaz, dafa mel ni ñu ngi woon ci bayre, waaye Oustaz, fan yee nag ñu wax, waxoon nga da ngay yëngu ci wàllum examen concours. Xam naa tamit faaw nga dikkal ñi si, ndax école presque ibbi na. Te xam naa école bi ibbi rek peut-être am na concours yoo xam ne certainement ñi ngi koy préparé, li ci mel ni police beeg ya ci aju. Yooyu yëpp ñu ngi koy préparé. Et xam naa tamit am na ñoo xam ne instant bi loolu yitteel mooy concours yi tamit yitteel na leen bu baax a baax. Kon Oustaz tamit nga defal leen ci ay leeral ba xam ne tamit ñoom it bu ñu soxlaa loolu rek daañu mën a ñëw ci li nga xamante rek mooy cabinet ma. Xaar ñu jël kii.
Salaamaaleykum.
Rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Na nga def coono?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka waa kër gi yëpp?
Alhamdulilah.
Mbaa defu leen dara?
Ñu ngi sant bu baax.
Naka dëkk yëpp?
Baarikàlla, da nga bëggoon tontu ci laaj yi?
Yaa ngi ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Da ngaa bëggoon a ñëw ci së bi?
Kii la, Aliou Sakho la.
Aliou Sakho.
Waaw, Aliou Sakho.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Da ngaa bëggoon a tontu ci jeu yi wala ci laaj yi?
Ah?
Da ngaa bëggoon a tontu ci laaj yi?
Non, laaj yi de xanaa kii yow jàpp ma ko de.
Aha.
Waaw, xanaa jàpp ma ko de.
Waaw, aywa, bisimilah, loo bëggoon?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah?
Maa la woon pour nga kiyal ma la xoolal.
Dégguma.
Mais fan bëgg de maa la woon pour nga kiyal ma, maanaam.
Ñu xoolal la, leeroon na wala leerutoon?
Waaw, génnoon naa sarax yi. Waaw, génnoon naa sarax yi.
Waaw, mais gisoon nañ la ci xool bi wala gisuñu la woon?
Ah.
Ma ne gisoon nañ la ci xool bi wala gisuñu la woon?
Waaw, dama ne sarax yi 3 kilo jën nga waxoon.
Allo, allo, allo.
Waaw.
Waaw, ma ne xool bi leeroon na liñ la waxoon ne loolu nga dund, loolu nga dund wala déet?
Waaw, xam nga damaa bëgg nga xoolal, xam nga damaa nekk ci mbirum jàngale.
Waaw.
Pour ma bëgg nga xoolal ma ci mbir mi daal.
Ci mbirum jàngale.
Waaw.
Waaw, boobu bu boobaa dañuy jël sa tur ak sa turu yaay, bu émission bi jeexee nga woote waat, dégg nga?
Ah, ñu ngi
Waaw, bu émission bi jeexee nga woote waat, waaw. Moom dafa bëggoon a expliquer yeneen. Waaw, mais xaaj waali bayre. Bayre moom képp ku koy jëfandikoo na am musluwaay, waaye na am kaaraange bu wóor. Su ko defee incha allah ndam dina feeñ. Am nañ ci ay càngat, am nañ ci ay yoon yoo xamante ni bii wàllu ndombalaay yu ndombalaay doon incha allah. Am na bu juróom-ñaari gaw, waaye am na bu 12 gaw. Waaye képp kuñ ci waxalanteel ñu déggoo ci kàddu, incha allah bi soxal dina sedd incha allah.
Macha allah. Comme oustaz, question bu ma posé woon sax mooy problème mu examen yi, concours yi.
Ah, d'accord.
Comme ni ma ko waxee rek léegi léegi, ma ne école presque tijji na. Te concours yi certainement élèves yi ñu ngi ci préparatifs yi. Ci prépare li nga xam te mooy concours, surtout étudiants yi. Ñu ngi prépare li nga xam te mooy concours yi, police, gendarmerie, douane ak yee ci aju. Xaar ñu jël kii ba pare ñëw, oustaz.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, na nga def sëñ bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, man la Alsaan.
Alsaan, waaw waaw, xoolal.
Waaw.
Alsaan ban la sëy?
Alsaan Sëy.
Waaw, yow maa ngi nii émission léegi, bu émission bi jeexee dinaa la woo, dégg nga?
Ah ah.
Maa ngi nii émission bi, émission bi jeexee dinaa la woo, dégg nga?
Waaw, baax na.
Baax na, incha allah rabbi. Kii moom tam traitement am la war a jël. Ñu ngi wax rek ne incha allah ñu bàyyi ci xel incha allah, maanaam examen dafa doon loo xamante ni bii léegoo léeg lu ndaw moo yàqal boroom.
Wallaay.
Cat bii rek dafay gàllankoor jëmmi doomu aadama ji.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, père.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man la Ibou Ndiaye Gandiaye.
Ah, waaw.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Maa sama gars ñoo doon waxtaan, ñu ma doon laaj dëkk bi, ma ne leen est-ce que du
Yee, waaw, xaaral, mooy équipe bi ah.
Waaw waaw.
Waaye woo ma ay 21h30, dégg nga, dama nekk rajo.
Waa Ndaalaan la.
Déedéet, Lat Mbengue, mais woowaat ma ci kanam, dégg nga?
Waa Lat Mbengue, waaw waaw, baax na.
Waaw, incha allah. Sama gars yi, sama gars yi.
Nawetaan yi la la.
Sama gars yi ñoom ñu ngi participer ci émission bi de, nawetaan yi la.
Macha allah, ah, da nga yëngu ci nawetaan yi tamit.
Waaw, dañ ciy yëngu.
Macha allah.
Pourtant ci biir témoignage sax am na koo xam ne ci loolu lañ jëflante, loolu la doon wax, waaw.
Macha allah.
Incha allah, incha allah. Léegi bu fekkee ci examen lu tuuti moo ci yàqal borom, waaye bu ñu jëflantee ndam dina feeñ, waaye nag dañ koy xool ba noppi. Dañ koy xool ba noppi, ñuy defaral la càngat yi muy àndal. Am na ci yoon yoo koy booleel, nga jël suufu bërëb bi ngay defee examen, suufu centre bi, nga sangoo ko, incha allah rabbi mbégte dina feeñ.
Macha allah.
Waaw, loolu moom résultat yi ci am moom bëri na lool. Incha allah rabbi, xaaja waale.
Jërëjëf Oustaz ci leeral yi am solo yi nga xamante rek daf na ko ci wàllum Oustaz Dramé. Yaa ngi may déglu Oustaz, bu ci kanamee nga woo ma Oustaz.
Jël ko ma continuer.
Xam naa comme ni ko Oustaz waxee rek ci wàllum examen yi. Ndax tamit dañoo toll ci moment boo xam ne moment bi problème bi yoo xam ne surtout élèves yi ak étudiants yi dañuy faral di yëngu ci li nga xam te rek mooy wàllum concours. Te tamit dañuy bëgg koo xam ne da leen siy jàppale, waaye comme ni ngeen ko xamee rek. Fekkee yéen a ngi teewlu saa su ñuy addu nii, mën ngeen di jokkoo ki nga xam te rek mooy El Hadj Malick Sall, borom solution yi. Si 77 252 75 53, 77 252 75 53 wala 78 330 43 24 43, 78 330 24 43 wala 70 840 61 63 26, 70 840 63 26 wala 33 861 45 60, 33 861 45 60 wala 76 257 86 81, 76 257 86 81, El Hadj Malick.
Xaaji waay.
Waaw. Ndour rek lay tooñ de.
Ndour, bala maa jeexal dinaa leen nettali, walaay nag lii may réalité la. Séeréer bi mën naa tudd koo xam ne oto bi ci la bokkoon.
Xam naa Oustaz moom ngay tëjee, xam naa.
Waaw, danaa ko joxe de, incha allah.
Jërëjëf Oustaz, loolu lay tëjee sax. Xam naa nag Oustaz, certainement gars yi ñi ngi xaar listixaar gi, waaye xam naa listixaar gi ci kanam lay doon wala?
Waaw, listixaar bi tey est-ce que dina am?
Ah, est-ce que dina am?
Est-ce que dina am? Ah, gars yi kat ku la ci woo boo kiiwee ne la kon ma xaar ba émission bi jot.
Ah.
Ah waaw, kon léegi nañu xool rek bu serveur bi ñëwee.
Mais listixaar gi fii dañ koy codé de, fii dañuy joxe yenn yi rek après.
Loolu la, loolu léegi daal bu 50 jotee. Ku ñëw ñu listixaar la incha allah. Ah, léegi mën nga fàttali numéro yi, ku bëgg a dugg rek incha allah mën na woote.
Waaw, numéro bi ngeen mën a jotee El Hadj Malick.
Te surtout ma woote bi lu tax mu gën a baax mooy ñi nga xam ne jot nañu ñëw te déggee émission bi ci rajo bi. Ñooñu kenn du leen gën a mën a war a mën a conseiller, ndax ci émission bi lañ dégg pour mën a jokkoo ak ñun incha allah. Kon ñu ngi ñaan képp koo xamante ne bii rek jaar na ci ñun, surtout ba ci émission bi, na oote ci 77 252 75 53, parce que liggéey bii ñuy def, ah, bëgg nañ ci lu leer nañ ñi. Looloo tax léegoo léeg ñu am client yoo xam ne dañ leen di oowaat téléphone di leen laajaat garab yeeg situation yeeg nu mu tëddee. Ah, loolu dong moo ko waral xaaj wàll incha allah.
Da ciy am solo sax ñi nga xam te jëflante nag ak El Hadj Malick, ñi mën a dugg ñoom it.
Surtout waaw.
Wax seen satisfaction wala tamit loo xam ne tamit rencontré nañ ko ci li nga xamante rek mooy traitement yi. Da ciy am solo moom sax mooy moom mooy jox motivation ñeneen ñi nga xam te dugguguñu wala jëflante guñu ak El Hadj Malick, ñoom it ñu mën a jëflante ki nga xam te rek mooy El Hadj Malick.
Incha allah.
Ndax tamit nag boo feebaree, Yàlla def na nga am koo jëflanteel, après nga gis ay résultats yoo xam ne résultats yi satisfaisant la.
Incha allah.
Am na koo xam ne mu ngi dund feebar bu mel ni comme feebar bi ngay dund. Tamit moom li ko sonn na sax, wër na ba sonn, am na ñoo xam ne nax neen ko naxati ko. Instant day jàpp na ñëpp dañuy naxaate.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Kon nag yow boo duggee ci ab émission ne ah man de lii moo ma daloon, te nag nga koy wax te Yàlla kese tax nag, te doo ko teg fenn, kooku dina wax ne ah kon nag ndeke naxe naxe naxe.
Te et puis itam Te et puis itam ñi bañ di joxe ay tur. Ndax man la diw, maa ngi dëkk barab sàngam nangam nangam moom ma daloon ba ma ñëwee ci sëñ bi nangam. Ok, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, man de damaa déglu sa émission, ma amoon benn feebar boo xam ne tuddoon nga ko.
Waaw.
Ah, ma bëggoon nag seet naka lay doon.
Waaw, nan la lay, ban feebar la?
Feebar bi daal mooy kii problème sexuel quoi.
Aha.
Maa néew doole ci affaire bi lool.
Ndeysaan.
Loolu aussi dem naa ba ci di
Bëñ.
Fay naa suma xaalis te aw ma ci benn renseignement.
D'accord. Maa ngi lay masawu d'abord.
Waaw.
Waaye di la wax ne incha allah bi solution am na ci. Ci condition wupp dooy tux. Ma ne.
Waaw.
Néew kàttan bi mën nañ koo faj bu fekkee ne dooy tux.
Du ma tux moom.
Waaw, incha allah bu ñu déggoowee dañ koy faj incha allah.
Léegi ku la boo gis ni muy def.
Foo nekk yow?
Kaolack.
Kaolack, man numéro bii mooy sama numéro.
Waaw.
Waaw, boo ci wootee incha allah di nga am satisfaction ci loolu incha allah.
Damay ñëw ba foofu.
Bu ñu déggoowee.
Waaw.
Waaw, boo yónnewee njëg gi incha allah ñu yónnee la say garab boo mënul ñëw incha allah.
Waaw, baax na, dinaa la kon dinaa la oo suba.
Waaw, incha allah rabbi, waaw.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy gërëm bu baax di waxaat gars yi ñu woote ci numéro yooyu incha allah. Xaaja waale nag lii lu métti la.
Wallaay.
Lii lu métti la, jël sa xaalis dugal ko ci dara. Wallaay démb dafa am ko ma waxal mu ne ma salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sa benn yaay bu nekk Kaolack moo lay oo Sall Mbaari.
Ndeysaan, tur bi nan la?
Sëñ Mbeng.
Ah.
Sëñ Mbeng.
Ah, maa ngi ziar bu baax sama maam.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Ndeysaan, naka waa Kaolack?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sama benn doom moo la soxla.
Baax na, waaw.
Mu ne dafa bëgg ku ko xoolal ba pare ngeen doog waxtaan.
Du maam sëy wala?
Ah.
D'accord, dafa bëgg ma xoolal ko. Est-ce que Allo.
Ah. Allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne sama benn doom moo la soxla, dafa bëgg ko xoolal ba xam.
Waaw, jox ma ko.
Allo.
Allo. Soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Baax na, 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
5, 5.
Waaw, bul coupé.
Ah.
Ma ne waaw, bul coupé, waaw.
Waaw.
Allo.
Maa ngi nii, waaw.
Waaw kay, yaa ngi dégg bu baax a baax.
Waaw.
Bunt yi njëkk a wax nag wàllu yaram bi la wax.
Waaw.
Waaw, yaram bi lu muy diis dafa bari.
Waaw.
Yaa nga am tawat booy jàmbat bu nekk ci sa yaram.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, bunt yi njëkk a wax nag wàllu bopp buy métti itam luy feeñ ci yow la.
Waaw.
Waaw, moo wax nag ne ñaare tam sa fit du toog, maanaam li muy tëf tëfi dafa bëri.
Waaw, waaw.
Waaw, da ngay ut sa yére.
Waaw.
Nga génnee ko sarax bésu dimanche.
Sama yére.
Sa yére, waaw, daa ne boo ko defee mbégte lay doon, ndam lay doon ci yow, incha Allah rabbi.
Ma sarax ko.
Waaw, da nga koy saraxe, waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Mu ngi wax wàllu tawat boo mosoon a am bu la xawoon a tëral.
Waaw.
Waaye boo xoolee dafa des ci yaram bi ba léegi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, utal ceeb 7 kilo.
Waaw.
Nga jàng ci 30 yoon inaa anzalnaahu fi laylatul qadri ba mu jeex 30 yoon.
Waaw, waaw, waaw.
Nga jàng ci wal asri benn, li ilaafi benn, qul a'uuzu bi rabbil falaq benn.
Waaw, waaw.
Nga sarax ko yaayi seex, daa xam ne boo ko defee mbégte lay doon ci yow, incha Allah rabbi.
Waaw.
Waaw, dafa ne léegoo léeg nag mu ngi taxal wàllu góor goo xamante ne bii wuute ay kàddu dinay feeñ, mais góor gu am taxawaay la.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, na nga ci bàyyi xel, nekk na lu feeñ, waaye nag moytu ci def def, dégg nga?
Waaw, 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 waaw.
Waaw, incha Allah, moytu ci def def, daa ne boo ko defee rek Yàlla mën na def jàmm, incha Allah, déggoo feeñ ci sa diggante ak moom, incha Allah.
Waaw, waaw, jërëjëf. Sama yaay mu ne dina la ooyaat ci numéro bi.
Waaw, baax na, incha Allah rabbi, waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Seet bi nag dañ koy dencaat ba ca kanam.
Jërëjëf El Hadj Malick, dafa am ñoo xam ne xam naa tamit.
Dañ koy dencaat ba ca kanam, dafa am ku ma ko foogoon moo tax te nee naa ko waaw ba pare mënuma ko kii.
Comme du ko El Hadj Malick waxee, dañuy denc seet bi ba ci kanam. Ba léegi mën ngeen di woote rek si 77 252 75 53, 77 252 75 53. El Hadj Malick, ñu ngi doon leeral nag ci li nga xam te rek jëflante neen ak El Hadj Malick Sall. Ñu war a ñëw nag def seen contribution, def seen témoignage ba motiver ñi nga xam te rek dañoo war a faju si ñoom it ñu mën a ñëw faju.
Te ñoom ñoo jàngoon wa ma shahidna illa bima alim na. Seere moom loo xam rek, incha Allah rabbi.
Kon yaakaar naa ñoom ñoo war a seede, joxe tamit motivation ñeneen ñi. Comme ni ma ko waxee woon sama njëlbéen wax rek, am na ñoo xam ne nax nañ leen bañ yaakaar ne ñëpp ay naxekat leen.
Wallaay ndeysaan.
Te ñenn ñi nag yow tey boo fajoo ba wér, wala nga faju ba am satisfaction ci li nga xam te rek moom nga doon jàmbat, nga gis koo xam ne nag ki la doon faj sax laa war a wax, mu ngi ci émission di def émission direct.
Yow kon nag maanaam fii occasion la, yow li nga dund ak sëriñ bi.
Ok.
Occasion la wala opportunité la boo xam ne rajo bi moo la ko jagleel. Kon am nga chance, même bu dee de la triande sax, am nga chance mën a leeral loolu. Ndax tam wax dëgg Yàlla, boo gisee lu baax wax ko, waaye boo gisee safaan ba tam, waaw, tere ko, wax ko, reeteetu ko ba nga xamante ne bii moom keneen dina ci mucc, incha Allah rabbi.
Macha Allah, comme ni nga waxee rek, occasion te yaakaar naa daañu ko saisir. Kon nag man ngeen di def 77 252 75 53, 77 252 75 53, ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall.
Incha Allah.
Incha Allah seen ajo faju ci li nga xam te rek mooy jàngoro yi nga xam te rek da koy faj. Xam naa rek dinaa def sax petit rappel ci jàngoro yi, oustaz. Hémorroïde bokk na ca, ak li ci mel ni ndoxum siti, faiblesse sexuelle tamit bokk na ci, li ci mel ni nag ak ay wut ki nga xam te bi dafa bëgg doom. Bokk na ci, muy góor muy jigéen. Bokk na ci tamit li nga xam te rek mooy faru rab. Faru rab nag daa bëri, oustaz, ci li nga xamante rek mooy askan bi, ndax comme ni koy sëñ Adi di waxee, nee na nit ñi dañoo niru rab, moo tax.
Wallaay, moo tax rab sonal leen.
Moo tax rab sonal leen. Waaye tamit problème mu soxna tamit ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi koy jàmbat. Problème mu soxna am na ñu koy jàmbat, am na tamit ñoo xam ne dañuy jàmbat problème mu borom kër. Mais tamit oustaz, cat tamit sonal na li nga xamante rek mooy askan bi, rawat na ndaw ñi. Waaye loolu oustaz am na ci solution. Bayre tamit macha Allah, bayre bu am solo la oustaz am, bayre bu am doole boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Waaye tamit bokk na ci ibbeekaay goo xam ne macha Allah boo ko amee moom, mën naa wax ne mooy lépp moom mat na, li ñuy wax rek lépp fa laaw. Tamit listixaar nag bokk na ci, waaye xam naa listixaar gi dañ koy kii rek, duñ ko wax, dañ koy téye ba ci kanam rek incha Allah. Xam naa ay 50 wala 45 oustaz daañu def li nga xam te rek mooy listixaar gi.
Diine Ji FM, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Kooku dem na, mën ngeen a duggaat yéen ñiy woote ci 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am ci rajo bu mag bu tedd bile di Diine Ji FM 99.3, incha Allah.
Macha Allah, comme ni ko Oustaz waxee, pencum lasraar, asrar moom xam naa comme ni ko Oustaz waxee, asrar Aha, secret la te xam-xam bu yaatu la, Oustaz.
secret la rek. Waaw, asraar. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Kooku coupé na.
Kooku daal
Xaajawaale asraar bu doon liibaru ceeb la wala kilo ceeb ñi ñu togg ko ba mu ñor, duñ ko jeexal. Ñiy wax ñëpp ne asraar. Lu ci bëri du asraar.
Kon xam-xam bu compliqué la.
Xam-xam bu doy waar la. Waaye gis nga képp ku ci Yàlla ubbi nga am ci xam-xam, man cee am ay résultats ak a mën a bari te ak nga ci mën a liggéey lu leer. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar. Incha Allah ñu fàttali leen numéro yi. Ñun ñu ngi Latmingué, cabinet Tawfekh Latmingué la nekk. Man ngeen a woote nag yéen ñi bëgg a dugg ci émission bi ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi dellu ziar.
Alhamdulilah.
Waaw, ñun de dañoo comme lu nga doon wax noonu. Seet daal moom mooy ci loolu. Waaw, pour suñu wàllu kër daal.
Kër.
Waaw.
Waaw, bu dee kër la wala bu dee kër la moom. Moom dangay bàyyi ba émission bi jeex parce que il faut ñu am sa tur ak sa tur yaay moo tax bu dee kër la te rajo la.
Waaw, baax na, ak wàllu yaram yi lépp daal.
Waaw, baax na. Bu dee yaram bi moom ci émission bi mën nga bàyyi ba 20h50, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Baax na, incha Allah rabbi, waaw.
Waaw, baax.
Di fàttali ñëpp it ne ñu ngi ci YouTube bi. Incha Allah ku ne na dugg ci YouTube bi mu bind cabinet Tawfekh TV. Bu ko defee nga dugg foofu nga abonné, bu ko defee lépp lu ñuy dugal rek da ngeen koy mën a am. Waaye itam suñu laaj bu leen ko fàtte, am na kenn koo xamante ne bii ci doomu Serigne Touba yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax. Noo tudd ak fooy wootee? Allo.
Ma ne dama laaj Latmingué ci fan la.
Ñun Latmingué la ñu nekk, Latmingué. Sa réseau bi nag xam naa Sonatel séeréer yaa gont moo tax mais baaxul. Allo. Coupeel wootewaat, coupeel wootewaat, réseau bi gën a baax. Jërëjëf, kooku dem na. Ba tey mën ngeen a woote ci 77 252 75 53. Ma fàttali leen nag laaj yi mooy am na kenn koo xamante ne bii ci doomu Serigne Touba yi. Am na benn taalibeem boo xam ne yoor yooru màggal du nuyu kenn lu dul kooku dafa ñëw ziar ba ñibbi. Kooku laay laaj, ku ko xam incha Allah am nga traitement hémorroïde. Traitement bi nag ñu fàttali ne 15 000 francs lañ koy joxee. Laaj boobu mooy premier laaj, yeneen laaj yooyu du génn garab gi incha Allah. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mel na ni kooku dem na xaajuwaale. Léegi nag waa kay mën ngeen ñëwaat ci 77 252 75 53. Incha Allah bi xaajuwaale daal mbir maa ngi noonu. Maanaam joxe sa xaalis. Wax dëgg Yàlla moom képp kuy joxe xaalis li mu bëgg rek mooy résultat. Kon ñu ngi ci soññewaat ñëpp di wax ñëpp ñu bàyyi xel borom bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, noo tudd ak fooy wootee? Allo. Ku baax, wàññi rajo bi.
Allo, waaw.
Waaw, noo tudd ak fooy wootee?
Man Mor Diagne lañ koy wax bu Sura.
Modou Dieng Boussra, da ngaa bëggoon a tontu ci laaj yi.
Man maanaam seen animé bi moo ma neex rek, mën a xaar ma woo rek.
Waaw góore waay Modou ba, waaw góore waay ndeysaan.
Da ngeen ne animé neex na trop.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Di ko may bépp animateur.
Ndeysaan. Waaw góore waay.
Moom di animé.
Joxal ma ko junior, dégg nga, junior ngay jiital.
Di ko may sama yaay Atta Dramé.
Incha allahu rabbi.
Jërëjëf mbokk moom daan doon woote, waaye ba léegi rek yéen ñi ñuy teewlu ñu ngi si pencum lasraar di ci ànd ak ki nga xam ne rek mooy El Hadj Malick Sall. Ci yaa ngi retaan loo de.
Ndeysaan.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, noo tudd ak fooy wootee?
Laaj bi laay tontu, laaj bi.
Waaw, laaj bi, waaw, ma ne.
Waaw.
Am na kenn ci doomu Serigne Touba yi.
Waaw.
Maanaam yoor yooru màggal moom kooku maanaam benn ci taalibe boo xam ne moom kooku moom lay njëkk nuyu yoor yooru màggal, bu dul moom du nuyu kenn, kooku kan la?
Te doo ko siyaare daal.
Waaw, maanaam moom daal kooku lay njëkk ziar balaa ba kooku lay njëkk ubbil ay buntam mu ziar ko ba pare ñeneen ñi doog cee topp.
Sëñ Fall.
Sëñ.
Booba kan la, kan moo def loolu? Sëñ Fallou la.
Waaw.
Taalibe bi kan la?
Doom bi sëñ Fall la, taalibe bi. Taalibe bi nga.
Waaw, taalibe bi, waaw.
Taalibe Cheikh Fall la.
Aha.
Waaw.
Waaw, baax na, bonne chance.
Waaw.
Incha Allah rabbi. Ndeysaan. Aywa, moom tontu na. Ñu xaar gars yi xanaa de. Salaamaaleykum. Allo.
Ay waay, wàññi rajo bi tuuti sëñ bi. Sëñ bi, wàññi rajo bi tuuti sëñ bi. Allo.
Jëlal keneen. Day déglu boppam.
Bisimilah.
Salaamaaleykum. Allo. Ok, kooku dem na.
Kooku daa mel ni dem na, waaye yéen ñi nga xam te rek yéen a ngi woote, bu leen déglu seen bopp ci rajo bi, da ngeen di déglu ci téléphone bi rek, ndax téléphone bi ak rajo bi dafay am interférence. Booy déglu foofu rek du ñu mën a déggante. Kon rek bu ngeen di wootee di leen déglu ci li nga xamante rek mooy téléphone bi moom.
Incha Allah rabbi.
Bisimilah.
Allo.
Allo.
Allo. Kooku dem na, Hadji Waly.
Comme ni ngay waxee, dafa mel ni daal Sonatel tey tukkuleer yi ñoo gont tey.
Déedéet, séeréer yi ñoo gontu.
Séeréer yi nga xam naa buñ gontoon dina tane trop sax. Waaye rek ñi ngi si pencum lasraar, ci li nga xamante rek mooy pencum lasraar. Pencum lasraar nag, ku ko wax rek sa xel day dem ci ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall, borom cabinet Tawfekh nekk fële ca Touba Latmingué, comme ni ñu ko waxee ci annonce bi. Mu nag koo xam ne rek day yëngu ci li nga xamante rek mooy wàllum wér-gu-yaram ak ci tamit wàllum ñaan ak wàllum listixaar ci feebar yi nga xamante rek feebar yu récurrent yoo xam ne rek yu fréquent la, yoo xam ne Sénégalais yi yaakaar naa ci ëpp ci askan bi ñu ngi koy dund. Li ci mel ni hémorroïde. Hémorroïde moom yaakaar naa presque ñun ñëpp am nañu ko. Waaye tamit ndoxu siti, ndoxu siti nag wax na sax moom mooy ndeyu jàngoro yi, moom moo jur sax li nga xam ne mooy hémorroïde. Mais faiblesse sexuelle tamit bokk na ci. Faiblesse sexuelle moom instant bi xaw ma lu ñu lekk la, xaw ma nu mu demee, mais bëri na bëri goo xam ne foog na fu ne weesu na ko. Waaye tamit mbirum am doom ak mbirum faru rab tamit oustaz da ciy yëngu bu baax a baax a baax. Mais tamit problème mu am soxna wala problème mu am borom kër tamit oustaz da ciy yëngu bu baax a baax a baax oustaz. Allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, noo tudd ak fooy wootee?
Kaolack laa dëkk, Mariama laa tudd.
Mariama, da ngaa bëgg a tontu ci laaj yi?
Déedéet, damaa bëggoon ko ma seetal.
Aha. Baax na, bu 50 nga woote, dégg nga, incha Allah.
Waaw, baax na, ok.
Baax na. Aha, léegi fii tamit ñu fàttali it ne même salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw, maa leen di ziar bu baax.
Ah, ñu ngi dolli ziar, mbaa am nga jàmm?
Am nañ jàmm kay.
Naka foofu?
Ñu ngi sant baax. Ana rukk suul bi?
Ah?
Rukk suul bi anamu?
Rukk suul bi mu ñu ngi ci kawam.
Baax na, incha Allah. Nañ bàyyi noonu, gars yi xamuñ moom, nañ bañ a xam loolu, dégg nga?
Waaw, waaw.
Incha Allah, ñu ngi kontaan bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ok, jaajëf.
Alhamdulilah, jërëjëf sama waa ji. Ñu ngi koy gërëm bu baax, kii sunu nijaay la. Waaye itam mën ngeen a dugg ci bile jotaay, ngeen woote ci 77 205. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, dama nekk waa Latmingué rek de dégg kii bi moom, suma xol sedd, suma xol sedd.
Ndeysaan, dëkk nga dëkk bu neex, Latmingué.
Waaw, man waa Latmingué la, may laaj fan nga nekk ci Latmingué.
Càlleen.
Càlleen.
Càlleen, waaw.
Càlleen kër Ala sëñ Mor Sall.
Mu ngoog. Waaw, sëtam laa, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu Thierno Sall di ko siyaare.
Nee nga ko baax te tedd.
Waaw, man waa Latmingué laa.
Ndeysaan.
Waaw, dama dégg émission bi rek, ma ne ma oote siyaare, parce que bu lu mel noonu bu ma ko déggee Latmingué, suma xol da koy sedd.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Maa ngi tudd Medoune Thiam, nekk Kaolack.
Medoune Thiam.
Waaw, di rakk Ayda Thiam, jabari Njàmmi Thiam.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Waa Latmingué laa, moo tax ma dégg émission bi rek di oote di siyaare.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax, Thiam.
Waaw, jërëjëf Sall.
Alhamdulilah, jërëjëf Thiam.
Sall, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Bu ma ñëwatee Latmingué dinaa ñëw.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Dinaa fa agsi moom bu neexee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Aywa, jërëjëf, alhamdulilah. Ñu ngi kontaan bu baax, ci la ñuy nuyuwaale nag sunu nijaay Pakala Thiam. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Ok, baal ñu wàññi rajo bi.
Waaw,
Waaw, bisimilah. Da ngaa bëggoon tontu ci laaj yi?
Sa numéro téléphone laa soxla, sa numéro téléphone yow sa bopp.
Numéro bi man maa ko moom.
Ah, yaa ko moom bii?
Waaw, bii man maa ko moom, waaw.
Ah, kon moom dinaa si jot.
Waaw, incha Allah, boo ñu ci wootee di nga jot, waaw.
Waaw, baax na, dinaa la woo, dégg nga.
Incha Allah. Xaaji Waly, daa mel ni sama cadeau bi dina dem kër ga de.
Ah, sa cadeau bi kay daa mel ni am na ku ci nab nabi de, am na ku ci Xam naa ndegam moom nab nabi na kay, xam naa bu kenn ñëwut, ndegam forcé nag.
góorgóorlu de. Ko gañeegul de. Ko laalagul de, xanaa dañ koy jox rek bu baax, waaye laalagul ko de.
Dafa mel ni laaj bi daa xaw a xóot nag, Oustaz. Xam
Waaw, mais pour ma gën ko yombal. Moom moo nekkoon juróomeelu xalifa Serigne Touba. Pour ma gën ko yombal rek, mooy moom moo nekkoon juróomeelu xalifa Serigne Touba. Xanaa loolu moom wax dëgg Yàlla.
Par exemple, expliquer.
Sëñ Modou Moustapha mooy premier xalifa. Sëñ Fallou ñaar. Sëñ Abdou Lahad ñett. Sëñ Abdou Khadir ñeent. Léegi juróomeel bi kan la moom?
Juróomi, aha, loolu de moom teewlu naa ko sax man.
Waaw, léegi loolu dina yomb. Léegi nag taalibe boobu tamit kan la, incha Allah
Waaw, taalibe bi de mooy xam naa mooy poser problème. Waaye xam naa am na kii koo xam ne rek tante woon na nab nabi ba xam. Waxoon na, joxe woon na ki nga xam te rek mooy Serigne Fallou. Mais xam naa nag du Serigne Fallou, ndax Serigne Fallou mooy ñaareelu xalifa. Te oustaz nee na juróomeelu xalifa la.
Juróomeelu xalifa.
Waaye xam naa nag juróomeelu xalifa yooyu sant bii moom réponse bi leer na, mais nag problème bi mooy taalib bi nga xamante rek moom leen nuyu, ndaxte fekkee Maam Cheikh Fall, am naa Maam Cheikh Fall, est-ce que jamono wante nag ci xalifa bi wala ci xilaafa gi la, oustaz, non?
Leer na naññ, leer na Waa, ci xilaafa gi la, waaye même jamono nag moom sax ba ko yëkkati woon na ko ne ko boo Mbàkke bu ma fàtte.
Macha Allah.
Loolu moo waral histoire mu tuddee ko jumaay, mu tuddee ko soorol bi ci Touba, waa. Incha Allah rabbi. Mais Salaamaaleykum.
Bismillah.
Maaleykum salaam, maa ngi siyaar kilifa gi.
Ñu ngi delloo ziar bu wér, alhamdulilah.
Naka xidma yi, mbaa lépp jàmm rek?
Waaw, lépp jàmm, alhamdulilah.
Moustapha de moom boole woon na yow, moo noonu ma woo la xaw ma.
Waaw, yow dama nekk rajo de.
Ah?
Dama nekk rajo. Moustapha ban la?
Allo, déggante bi neexul de.
Ma ne ban Moustapha la?
Ah?
Woo ma ay 22 heures, dégg nga, incha Allah.
Dégg moom baax de, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne woo ma ay 22 heures bu dee dañoo boole, waaw.
Ay 22 heures.
Waaw, dañoo nekk rajo, waaw.
Baax na, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, mbokk yi, muy mel ni nag 21 heures lu ko tere si 16 minutes la. Waaye ñu ngi wax rek gars yi, émission bu mag bi nag mu ngi ñëw, muy ngonalu diine ji. Incha Allah na ngeen ko xaar, dégg naa tey moom dafay ala dawme.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jàmm rek kay de.
Alhamdulilah.
Arikalla.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ah?
Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Aliou Sène, dëkk Ngathie.
Aliou Sène, Ngathie Nawde.
Waaw.
Ana yaay Fatou?
Ah?
Ma ne ana yaay Fatou?
Mu ngi fi.
Ah, tabaarkalla. Léegi yow da nga bëggoon tontu ci laaj yi?
Waaw, tontu laaj bi dama war a jëm ci laaj bi de.
Waaw, ayca, bisimilah.
Kooku de.
Waaw.
Sëñ Saliou.
Waaw.
Ak kii, Sëñ Saliou la ak kii.
Kan?
Ah, Cheikh Béthio, ak Cheikh Béthio.
Waaw, waaw, yow de nangu naa, waaw.
Boobu de laa jàpp.
Waaw, boobu la, nangu naa.
Waaw.
Waaw, nangu naa, boobu la. Léegi ñaareelu laaj bi.
Waaw.
Mooy cabinet Tawfekh, lan ak lan lay faj?
Lan ak lan lay faj wala lan ak lay faj?
Lan ak lan lay faj?
Ah, li muy faj.
Waaw.
Ah, maa ngi dégg ñu naan hémorroïde.
Waaw.
Ak ndoxum siti.
Waaw.
Ak maanaam bopp buy metti.
Waaw.
Ak mbirum kayit.
Waaw.
Ak mbirum xool.
Waaw.
Maanaam bari na daal, am naa.
D'accord. Léegi mën nga joxe benn numéro ci numéro cabinet Tawfekh yi, benn numéro boo ci jàpp boo mën a joxe.
Ah, wax dëgg, ah, benn bi laa ci jàppandoo, waaye nag keroog ma ko de, wax dëgg maa ngi ko yor, waaye keroog ma ko.
Waaw, xool ko nga liir ko.
Ma liir ko. Waaw, xanaa damay coupé woon wala.
Déedéet. Waaw, baax na. Léegi yow.
Ah, waaw.
Tur bi nan la waale bind sa tur?
Ah.
Noo tudd?
Man Aliou Sène la.
Aliou Sène.
Sène, Sène, Aliou Sène.
Aliou Sène, waaw, jëlal bi turu Aliou Sène boobu noonu.
Ah.
Waaw, ma ne baax na, léegi xaaral réponse yi, dégg nga, incha Allah.
Waaw, ma coupé.
Waaw, mu nga coupé, waaw.
Waaw, ok kon.
Incha Allah rabbi. Léegi nag xaaji Waly, mu mel ni waxtu wi li mu ngi dem. Waaye lu ñu mën a xam daal mooy saa su ne daal bëgg nañoo ñëw indi jotaay boo xam ne dañ ko indi pour Waxtaan ci garab yi. Waaye itam sax indiwaale solution ci garab yi, ndax am na ko pour mu génnee 15 000 francs. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw sëñ bi, bii mooy sa numéro?
Waaw, bii sama numéro la, waaw.
Ku la ci oo suba dana jot.
Incha allahu rabbi.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Dina doon solution. Am na koo xam ne pour mu génnee 15 000 dafay doon problème, waaye ci neexal yu mel nii lañ ko mën di tegee, incha allahu rabbi. Kon dañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax di wax rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Alaaji Malick.
Waaw.
Dramé la.
Dramé.
Ma ne ku wootoon sax maa ko boole yow, Mamour la tudd, Mamour Ba.
Ah, d'accord, Dramé.
Waaw, bindee turam waaw, Mamour Ba, waaw.
Baax na, incha allah rabbi, waaw.
Ok, baax na, jërëjëf.
Waaw, léegi nag waale 21 heures moins 13, léegi ku dugg ñu seetal la. Waaw, comme gars yi moom foofu la ñuy xaar.
Waaw, jërë ngeen jëf ñi nga xam rek ñu ngi ñuy teewlu sur la 99.3. Comme ni ko El Hadj Malick waxee rek, instant bi nag jot na ci listixaar bi, kon mën ngeen di dugg.
Salaamaaleykum.
Jël naa chiffre 4.
Chiffre 4, ah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw sëñ bi, jaajëf.
Jërëjëf. Noo tudd ak fooy wootee?
Ñu ngi dellu ziar.
Loo bëggoon?
Waaw, man maa la waxoon pour seet bi, nga ne ma léegi bàyyil ba.
D'accord, léegi 1 ba 7, jox ma benn chiffre. 1 ba 7.
Dégguma.
Ma ne 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Ma.
Allo.
Waaw.
Ma ne 1, 2 ba 7, jox ma benn chiffre.
Waaw, 5.
5, bul coupé, waaw. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, fii de bunt yi mu njëkk a wax mooy yow ci sa jëmmi bopp. Ma ne yow ci sa jëmmi bopp. Gaa ngi buuxante. Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne yow ci sa jëmmi bopp.
Waaw.
Sa yaram dafay diis ngay taayal.
Waaw.
Waaw, mu waxit ne da ngay faral di jàmbat wàllu yaram buy métti.
Waaw.
Waaw, waaye tamit bàyyil xel wàllu yaram bi li muy diis bari na, waaye tamit jafe-jafe kàttan tamit nekk na looy faral di jàmbat. Waaw, léegi nag buntu yi mu njëkk a wax.
Waaw.
Da ngay ut soow.
Soow.
9 mbuusi soow.
Waaw.
Waaw, nga génnee ko sarax moom, koo ko jox baax na, noo ko joxee baax na, heure boo ko joxee baax na.
Waaw.
Daa ne boo ko defee mbégte lay doon, waaye nag fit bi toogul, li muy tëf tëfi dafa bëri.
Sama yaram.
Waaw, ngay wax ak nit ba mu yàgg, maanaam nga wax ak nit ba déggoo ci ay kàddu, wor feeñ ci.
Waaw, bëri na.
Waaw, wàllu àndandoo la, waaye bàyyil xel sa yaram, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Ndax boo xoolee sax lu ci bëri say gént dafay jaxasoo, wala lu ëpp da nga koy fàtte. Waaw, ma ne lu bëri ci say gént dafay jaxasoo wala nga fàtte ko.
Waaw, damay jaxasoo moom.
Waaw, wàllu àndandoo la rek, waaye boo ci jógee incha allah Yàlla mën naa def jàmm, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw kay, aywa, incha allah rabbi, waaw. Aywa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ndew beena.
Alhamdulillah.
Barikalla.
Barikalla.
Ma gën ko jiw xool.
1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Ñu 7.
7.
Waaw.
Aywa, ñu fàttali ne yéen a ngi ci seen, non, lii serveur la waroon doon, gars yi. 7. Allo.
Waaw.
Waaw, bunt yi mu njëkk a wax ci yoon wàllu xabaar la wax booy jot.
Waaw.
Waaye xabaar bi baax na, sa bopp dina ci yëkkatiku incha allahu rabbi.
Waaw.
Waaye mu ngi wax wàllu jigéen joo xam ne nag dafa tëj sa bopp.
Waaw.
Waaw, déggoo mën naa am de, waaye du yomb de.
Waaw.
Waaw, waaye bunt yi boo demee ba am ci bunt yi leer, da ngay ut juróomi mburu.
Waaw.
Ñett yi moom ngay sarax jigéen, ñaar ñi nga sarax ko góor. Waaw, boo da nga koy jox juróomi séeréer rek, dégg nga? Waaw, daanaka boo ko defee mbégte lay doon, ndam lay doon ci yow incha allah.
Léegi dëgg.
Waaw, boo xoolee nag sa wàllu mbir mën nga di yor dara waaye du taxaw sa loxo, lu ci bëri dafay génnaat. Waaw, buntu bi wax ne wàllu àndandoo la, waaye da ngay ut billet 2000 bu bees.
Waaw.
Nga boole ko ak parfum, nga sarax ko góor.
Waaw.
Waaw, bésu altine daa wax ne boo ko defee dina doon mbégte, dina doon ndam ci yow incha allahu rabbi.
Waaw, wàllu gént nag dafa bëri lu muy feeñ ci yow, surtout ma gént di sëy.
Dëgg dëgg dëgg.
Waaw, na nga ci bàyyi xel wàllu àndandoo la nga jóg ci, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, bu amee rek incha allah Yàlla mën na def tawfeex incha allah.
Dëgg dëgg dëgg.
Aywa, incha allah rabbi, waaw. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aywa, noo tudd ak fooy wootee?
Mariama, Kaolack.
Mariama, d'accord.
Waaw.
Mariama, Mariama.
Allo.
Allo, waaw. Wala yow jël ah.
Maa ngi lay dégg kay si seet bu mu la waxoon.
Waaw, d'accord, waaw, léegi jëlal 1 ba 7, jëlal benn mooy gën a yomb ñuy wër kurus bi, waaw.
3.
3, d'accord.
Waaw.
Allo.
Allo.
Waaw, 3 bi nga jël nag, bunt yi muy wax mooy say mbir lu muy dëgër moo gën a bëri looy dugg mu sotti.
Waaw.
Waaw, moo wax ne yaakaar yuy tas itam bëri na luy feeñ ci yow, waaye itam wàllu biir buy métti ak bopp buy métti looy jàmbat la.
Waaw.
Waaw, utal sa yére.
Waaw.
Nga boole ko ak biir xaalis bu bees bu mu doon baax na.
Waaw.
Nga génne ko sarax daane, boo ko defee mbégte lay doon ci yow incha allah.
Waaw.
Waaw, mu ngi wax wàllu coowalu sëy booy xam dara.
Waaw.
Waaw, heure boo ci amee lu leer borom wax ko mu génnee ci yéreem.
Waaw.
Waaw, yéreem la ciy génnee. Yére bi nag bu boobaa bu doonoon bu bees moo gën, maanaam mën na ut benn piis moo ñaw ko, natt ko ci mesure am, ñaw ko ba pare.
Waaw.
Mu génnee ko sarax daane, bu ko defee incha allah Yàlla mën na leeral ay mbiram incha allah.
Waaw, baax na incha allah.
Waaw, yow it li la gën a sonal mooy da ngay jékki-jékki di mer te doo xam lu ko waral.
Waaw.
Waaw, sa wàllu àndandoo la, boo ci jógee rek incha allah Yàlla mën naa def tawfeex incha allah.
Waaw, baax na, ok.
Baax na incha allah rabbi. Waaw.
Xaw ma jox la.
Jeex na, jëlal keneen.
Allo.
Allo, waaw. Allo. Baax na.
Allo.
Allo.
Waaw, dama bëgg a seetlu.
Yow mii. 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
4. Jël naa 4.
4. Kon bii may doon seet bu mujj te ñu xaar émission ngoornalu diine ji, fa la ñuy ngoornalu jee incha allah. Léegi yow.
Allo.
Allo.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, bunt yi mu taxawal nag wàllu relation la wax.
Waaw.
Sa relation ak góor.
Ah, waaw.
Baax na de, waaye moytul.
Waaw.
Waaw, beneen ba mooy yow ci sa jëm bopp lu tax nga war moytu mooy maanaam yaakaar yi tas dalaa yomb.
Waaw, dëgg la.
Waaye itam wàllu bopp bi métti itam nekk ñu luy bëri lu mu lay dal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mun na dem bàyyi mel ni luy xaw a perturber say règle.
Waaw.
Waaw, loolu da ngay ut ndox.
Ndox.
Ay sachet ndox sa limu at.
Waaw.
Waaw, nga génnee ko sarax, bu ko defee da nga koy séddale ba mu jeex rek, dégg nga, mais na sedd, dégg nga.
Waaw.
Waaw, nga joxe ko daanaka, boo ko defee rek Yàlla mën na def tawfeex incha allah.
Ay sachet ndox ku ma ko sarax rek baax.
Waaw, da nga koy séddale rek ba mu jeex, noo ko joxee baax na, waaw, mais day sedd rek, dégg nga.
Waaw.
Waaw, yu ci bëri na dafa am yu ci feeñ yoo xam ne ci wàllu àndandoo la, waaye yooyu après du lu mën a jàll ci rajo bi daal. Ok, incha allah rabbi, waaw. Jërëjëf mbokk moomu. Léegi nag Xaaji Waly. Waaw, salaamaaleykum.
Dernier bi xam naa.
Allo.
Waaw, maa woo sax.
Waaw. Ah.
Numéro bi nga dana jot suba.
Numéro bi incha allah ku ma ci woo dina ma jot ba ànd ak ndogalu Yàlla, waaw.
Numéro bi téléphone.
Ah.
Mais numéro suba bi dana jot.
Waaw, ku ma ci woo dina ma jot incha allah.
Baax na, waaw.
Baax na, jërëjëf, incha allah.
Jërëjëf mbokk moom mi nga xam te rek mu ngi doon woote ci émission bu mag bii di Pencum Lasrar. Ngeen ci ànd ak borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall. Muy yëngu ci li nga xam te rek mooy wàllum wér-gu-yaram ci jàngoro yoo xam ne macha allah sonal ñi nga xam te rek mooy askan wi, li ci mel ni hémorroïde, ndoxu siti ak yi ci aju. Macha allah oustaz nag émission bee passé wax na day yëngu ci li nga xam te rek mooy wàllu sàcc gi ci aju. Te yaa ngi dégg ci wax sa xalaat bi gars yi dañuy faral di wax ci wàllum sàcc gi lu baree baree bari. Kon ñi nga xam te rek saa si nag ñuy teewlu ñuy addu, xam naa bu pare rek mën ngeen di jokkoo ki nga xam te rek mooy oustaz.
Bu defagul 2 weer, 3 weer. Waaw, mën nañ ci dara, waaw.
Incha allah, xam oustaz, xam naa jël kii tëjee ko rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ bi, ñooy ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu wér.
Tey alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Dama bëggoon bokk ci émission bi pour seet bi.
Waaw.
Waaw, ma bëggoon nga seetal ma ko.
Aha, 3 minutes de moo des, 3 minutes.
Ah.
3 minutes de moo des. Est-ce que doo bàyyi ba bii di ñëwaat bu fekkee mënoo jël ticket bi? Waaw.
Waaw, kon baax na.
Ah, wala bu la neexee itam après nga envoyé 2500 rek.
Ah.
Waaw, bàyyil ba bii di ñëw, dégg nga, bu fekkee ne 2500 bi du jàppandi, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Léegi xaaju waale bëgg nga téye ligne bi. Maanaam bu fekkee nit ki dañoo jël alalam, bu dee yàggul mën nañ ko kii, waaye bu demee ba ay mat 2 weer moom amatuñ ci solution. Waaw, loolu daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah rabbi, waaw.
Jërëjëf El Hadji Malick Sall ci émission bu mag bi nga xamante rek yéen a ngi doon koy teewlu fii ci la 99.3 Diiné Ji FM. Ngeen leen ci ànd ak borom cabinet Tawfekh la solution, comme ni ma koy faral di waxee ba ñëpp sax moo lañ ko waxee, ku dégg témoignage di nga xam ne El Hadji Malick mooy solution bi. Xam naa rek comme ni mu ko waxee, xam naa gars yi ñoom ñi ngi bokkati ci ligne ba léegi oustaz. Waaye comme ni mu ko waxee rek ba léegi rek Seet bi day continuer moom 24 heures sur 24 presque lay wax sax.
seet bi kay day continuer, incha Allah.
Après rek da ngeen di dugal li nga xam te rek mooy 2500, waaye fii nag gratuit lañ koy def. Mais nag fii comme ni ma koy waxee, du ñu dugg sa au profondeur ndaxte du ñu xuus. Dañuy comp rek, mais bu ngeen jokkoo ki nga xam te rek mooy El Hadji Malick, dugal 2500, incha Allah daañu leen wax loo xam ne wax dëgg fi Yàlla lu leer nañ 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 lay doon. Ndaxte foofu da ngay joxe li nga xam te rek mooy sa turu yaay ak sa turu papa yi aju, ndaxte fii te rajo la, rajo lu baree bari doo ko ci mën a joxe. Kon ba léegi rek man ngeen di jokkoo ci numéro boobu. Numéro boobu moom incha Allah mooy numéro cabinet Tawfekh. Te dinaa rappeler sax li nga xam te rek mooy yeneen numéro la taal ñuy tëj: 77 252 4 75 53, 77 252 75 53, moom ngeen ñuy wooyee sax ci émission bi. Waaye tamit am na 78 330 24 43, 330 24 43. Ba léegi am na 70 840 63 26, 70 840 63 26. Waaye tamit am na 33 861 50 45 60, 33 861 45 60, 76 257 86 81, 76 257 86 81. El Hadj Malick, loolu mooy li nga xam te rek mooy émission numéro yi nga xam te rek mooy waa cabinet Tawfekh. El Hadj Malick, xam naa looy tàggoo rek.
sunu gañot Sunu gañot bi.
Suñu gañot bi dafa mel ne tey dafa lamb de wala?
Kenn moo ko gañee. Moom moo sant Sène.
Mooy Aliou Sène, suñu séeréer bi.
Waaw, après na woote ñu jox ko numéro bi bu ko defee. Waaw, mu ñëw jël si ko Waaw, séeréer bi moom moo ko gañee incha Allah.
fii. Tooñ waaye séeréer yëfi man de.
Kooku wax na dëgg, Cheikh Béthio la. Waaye itam Serigne Saliou la woon, yor yoru màggal moom. Naka jekk noonu la doon demee incha Allah rabbi, waaw. Yàlla suñu borom yërëm leen incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf El Hadj Malick, jërëjëf auditeurs ak auditrices yi nga xam te rek ñu ngi leen ñuy teewlu sur la 99.3 Diiné Ji FM, seen émission bu mag bi rek di Pencum Lasrar. Waaye xam naa rek bu jógee ci toogu bi rek dañuy jox ki nga xam te rek mooy Ahmed Junior mu ñëw si li nga xam te rek mooy ngonalu dina ji. Xam naa comme ni ko El Hadj Malick waxee ci di foofu la ñuy dem ngonal instant bi. Xam naa teg café, teg lan ataaye, teg tuuti gerte oustaz, macha Allah, ak was tamit lépp lépp dina ci am incha Allah. Xam naa incha Allah ci kanam tuuti rek oustaz Ahmed Junior Niass dina ñëw ci li nga xam te rek mooy ngonal li.
Ku bëgg a bay ree demal balaa jeex. Ku yegg si rek féex ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.